Yàlla wan ma ko balaa may ñibbi barsa ma ne.
Bienvenue dans votre émission Baol Matinal. Nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, amaat mbégte dellusiwaat ci rajo Baol Média FM, seen émission Baol Matinal. Nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, di nuyu mbooleem koo xamante ni rek actuellement mu ngi ñuy topp ci 88.5. Noonu la ñuy nuyoo itam ñi nga xamante ni ñu ngi topp suñu ay plateforme lu ci mel ni Facebook BFM International, YouTube Baol Média l'officiel. Nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, waaye itam di nuyu mboolem équipe bu Baol Matinal bi yëpp rek, Alaaji Fall Fall, Alaaji Fall Lo ak Alaaji Mama Diagne fii ci studio Baye Modou Diop. Maa ngi leen nuyu baax, di leen ziar, am mbégte ànd ak ñoom seen émission Baol Matinal. Alaaji, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar, baa yaa ngi am jàmm.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla, di amaat mbégte di ànd ak yéen ci seen émission Baol Matinal bi, di la ziar, di la nuyu, di nuyu sëñ Mama Diagne, di nuyu sëñ Jili nga xam ne moo jóg ak mboolem auditeur ak auditrices yi ñu topp ci 88.5. Foofu la ñuy wax ne ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñaanal kilifa diine, kilifa aada, Yàlla may leen wér ak wér leen, ñi ci hôpitaux yi ak ñi ci prison, Yàlla delloo leen ci njaboot gi, way dawle Yàlla xaare leen àjjana. Di ñaan Sénégal Yàlla sotti fi tawfeex ngir ñu mën a am lu ñuy def suñu poset ak suñu pos. Sëñ Fallou.
Jërëjëf moom Alaaji Lo, jaajëfal nañ ko, Yàlla na Yàlla nangu ñaani. Alaaji Mama, ziar naa la, baa yaa ngi am jàmm.
Waaw, El Hadj Fallou, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di ziar El Hadj Fallou Lo, di ziar auditeurs yi, auditrices yi, téléspectateurs yi si plateforme yi, di leen kontaane bu baax. Mbégte, contentement dellu si waat ci bile émission Baol Matinal. Waaw, di santaat waajur yi bu baax a baax a baax.
Jërëjëf moom Alaaji Mama Diagne, jaajëfal nañ ko bu baax moom itam, am mbégte ànd ak moom seen émission, comment dirais-je?
Baol Matinal.
Baol Matinal.
Sa waay ndekkee goo xanaa.
Di jaajëfal Alaaji Jili Sàll, moo daan def seen émission yóbbu lu suba si, ko jaajëfal bu baax. Ndekki neew wor.
Jarta yàkkamti de.
Woor lañ def, woor loolu ñaan woor la.
Jarta yàkkamti de.
Jarul yàkkamti moos.
Woor la.
Ñëw na de.
Mbër moo xam ne fokk ngeen bëri bañ bëri.
Kuy woor chaque jour moom xam nga ne moom weeru koor jaaxalu ko.
Xanaa xamu ne bañ bëri bëgg bëri fii lañ ko war a waxee ci koor.
Bëgg bëri bañ bëri.
Waaw.
Waaw, kuy woor chaque jour kay woor weer jaaxalu.
Kañ nga woor chaque jour?
Kañ nga ma gis te wóor ma kay laa la war a laaj fi mu toll nii.
Wooru gàlle.
Woor daal woor la rek, woor moom. Gaa yi fi rafetal gàlleeg.
Wooru marché kon. Ku def wooru gàlle wala defee wooru kooru mbedd de xanaa.
Kooru mbedd.
Waaw, kooru gàlle, kooru mbedd, kooru marché.
Bokkuñu.
Non, non. Koor yooyu bokkuñu.
Baax na, ñu dem ci waxtu julli.
Waaw.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 25 ci Saabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru février ci atum 2025. 25 bokkul ci limi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla mi aji dund ji te aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiisu. Yaa xayu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku sunu boroom namm ci moom aw yiw, dina ko déggloo diine. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h11, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak benn, tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar, tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar, timis 19h16, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn, gee 20h27, juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h26, juróom-ñaari waxtu yu.
Yu tegal 26, di so 19h12, 7 waxtu yu tegal 12. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
Yàlla nañu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Loolu moo nekkoon waxtu julli ak ñaan yi nga xamante ni rek moo daal di cay aju, Alaaji.
Waaw sëñ Fallou, xam naa dañuy renouveler question yi fi bàyyi woon semaine passée bi rek. Moo nekkoon ndax imam buy tari, man mi nekk si ginnaawam dama war a tari wala dama ko war a déglu, ak ndax imam su ma ñëwee fekk ko mu commencé te yoruma njàpp, ndax imam mën na maa yóbbaale ci njàppam. Def naa loolu moo nekkoon ñaari question yi. Su ko defee nag suba nag, comme xam nga dañuy waajal koor, te it am na ay laaj yoo xam ne bëgg nañ koo laaj ci koor gi, mais nañ bàyyi ba julli gi, gars yi leeral ñu ci julli gi. Su ko defee ñu laaj nag li nga xam ne wàllum koor gi la, ndax koor moom niñ koy dégg dafa mel ni bari na ay bagages yu ci am. Sëñ Fallou. Waaw.
Mama Alaaji.
Moom kay dama ko ci waxoon rek. Bi mu laajee julli gi.
Waaw.
Mais nag moom nee na laajul xel mu sell. Xam-xam lay laaj.
Non, xam-xam la ñuy laaj. Non, am nga tamit mën na doon xel mu sell moo xam ne mën na dëppoo ak liñ soxla.
Waaw.
Ndax xel mu sell day remplacer xam-xam.
Xel mu sell.
Waaw.
Waaw.
Xel mu sell
Mais ñun suñ diine moom da tënku si ci lii bi moo tax xam nga ba indee xel mu sell, ñoom dañ lay daal di indil aaya yeeg nam fa tegee. Xam nga xel mu sell moom parfois da ngay analyser li gën a rafet rek.
Waaw.
Nga daal ko fiy teg.
Waaw, mais loolu tamit su fekkee ne lu sell la loo xam ne nangu nañ ko, dañ koy daal di accepter.
Waaw.
Xel mu sell mooy lan?
Ah, xel mu sell de mooy xalaat say xalaat rek, maanaam ñu wax la lii nga xalaat lee, mën naa doon lool, mën naa bañ a doon lool.
Man nag ni ma jàpp woon Nga xam ne li ngay wax da nga ko mën a dana mën a dëppoo ak li ñuy laaj rek.
Pensée personnelle daal.
Ci li ma yaakaar ne loolu mooy xel mu sell.
Wala foog nga ni dëppoon na.
Waaw. Aw ma ci xam-xam. Wante man su ma ko doon def jàpp naa ni nii ak nii.
Nii laa koy def.
Noonu lay defee noonu.
Ah, mais est-ce que loo amul xam-xam noppi ci jaaduwul?
Waaw.
Da ngay jéem a xam. Noppi.
Maam loo amul xam-xam noppi ci jaaduwul ba keroog nga cay am xam-xam.
Waaw, Loolu de moom wax nañ ko.
Waaw, nga jéem. Baax na ci de moom, waaw.
Baax na ci.
Maam xawma kay noppi moo xawma ba pare toog kay moo baaxul, waaye boo ne xawma da ngay wëri xam-xam pour xam.
Waaw, xam-xam day nee nañ képp xam-xam ci kii nag mooy ki naan xaw ma.
Maam dama ne comme par exemple diine. Maam li Yàlla mën a nangu mooy def nga ko te xamu.
Waaw.
Dégg ñu la de.
Déggu leen.
Waaw, ñu ngi yaa ngi doog a ñëw.
Yaa ngi doog di ñëw.
Mo yéen ndékkiwut. Maanaam def nga ko te xamoo. Waaye doo dëkk ci xawma ko rek, maanaam da nga koy dem gëstu ji pour xam ko, pour ëllëg doo tombewaat ci même erreur boobu.
Waaw, mais loolu la ñu wax.
Ok.
Loo xamul da nga koy gëstu ji pour bañ a def toujours les mêmes erreurs.
Man moom bàyyi naa wax ci kii bi moom.
Léegi nag su ma gëstoo xaw ma, am naa droit laaj.
Ah oui, absolument.
Yow kay li nga def moom nga war a def.
Waaw.
Xamoo laaju moom baaxul.
Waaw, léegi xaw ma laaju ma, léegi xaw ma damay laaj.
Yàlla baax na, laaju Yàlla naa fi tontu.
Déet, yaa ngi fi soxna sëñ Maama mi ngi fi.
Maama kay tontuwut.
Sëñ Mamadou.
Ah, sëñ Fall Fall tamit mi ngi fi.
Kañ la doon sëriñ? Wax dëgg Yàlla bu ko dégg.
Maama Bu fekkee da ngay tontu nga tontu te bàyyi ma. Boo tontuwut nga bàyyi ma doxal sama doxal.
Dinaa la wax.
Man nag
Dinaa la boole ak auditeurs yi de, da nga nekkee ñun si studio bi.
Déet, ah, waxuma dara di.
Baax na.
Non, man dama leen a bëgg a tegal benn kàggu, benn jotaayu xam-xam. Leuz, sëñ Mama ak sëñ Mbay Dieng bu marché Ndamba, di ko nuyuwaat de passage.
Dieng.
Dieng, waaw.
Waaw.
Non, su ko defee Dieng.
Mbay? Kii Mbaye Dieng.
Marché Ocass la nekk, daf leen di topp nag.
Dieng.
Seen waay la.
Man na bu ma wax dëgg Yàlla faa leen di fi toog.
Waaw, loo mi yow yaa ngi koy dégg.
Ma si dolli ab jengeen, maa ngi koy dégg kay.
Day na jege rek. Faar nga torop. Loo mi li wax dara génn ci waxut.
Ah, maa ngi koy dégg rek.
Ah, maa ngi wax de, même man maa ngi déggaat sama bopp de. Kon yow yaa ma déggul.
Waxal.
Mbay Dieng, marché Ndam.
En tout cas muñ naa.
Parce que bi ma ko laajee dana ma ñoom ñëpp maay seen sëriñ.
Déedéet. Non, man moom muñ naa faa leen bi boo fi indi ab jengeen moom boo muy tuddee ma ñàkk. Waxuma ñeneen ñi nag moom tuddaguma leen ñeneen ñi.
Daal bi ma ko laajee dana ma daal ku sant Jaañ Ku sant Fall, ku sant Mbeng, ñoom ñëpp boo leen dajalee, man mi sant Dieng maay seen sëriñ.
Suñu Ay waay.
Moom mi sant Dieng.
Suba teel gi moom lu mu ñëwee suñ micro yi yëppay dem, lu mu romb mu dem.
Ah, Dieng te dama caa mënul wax dara.
Ah, kon nag maandu ci.
Dama caa sori quoi.
Dégg non, bëgguma woon jaar si sant bi sax, waaye ëllëg loo dégg ñu ni dem na, bu laajte num sant, bu fa carte d'identité waddee Dieng la sant.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag
Dieng de moom am naa ci maam moom.
Ñu nuyu Nuyul sa baay bi, Baye Fallou Diop ak Baye Mbaye Ñang.
Am naa ci maam yu kawe sax. Baye Fallou
Encore Ñang.
Diop, waaw, ak Baye Mbaye Ñang. Yéen gars yi leen topp seeni patron.
Sunu maam ji laa gëj a dégg, maam bi nekk Mbàkke.
Waaw.
Gëj naa kaa dégg.
Waaw, man mi sax
Waaw, gëj naa kaa dégg lool. Yàlla na jàmm yàgg.
Baye Fallou Diop ñu ngi koy nuyu, mais ñang bi moom ne ñu ngi koy nuyu moom tamit.
Alaaji Fallou Diop.
Teew na nga xëy di ma jox sant yoo xamante ni doy na waar. Maam Góor Mbaye ñu ngi koy nuyu.
Baye Mbaye Ñang.
Maam Góor Mbaye, waaw.
Ak xaw ma kan Cissé.
Ñu dem météo.
Acha.
Ñu dem météo te ñëw, amul benn problème. Ñu dem météo.
La bëggoon a jaxase Cissé yi mais.
Jërë ngeen jëf auditeur, auditrice su rajo Baol Média FM, ñu ñëw ak yéen ci sunu météo du jour. Tey ji yemook 24 février 2025, 24 fan ci weeru février ci atum 2025. Sunu météo du jour dañ koy daal di doore ak Ndakaaru. Jamono ji ñu fa yàddoo ñu ngi ci 17 degré Celsius, après midi bi daañu am 28 degré Celsius. Thiès, Tivaouane 19 degré Celsius, après midi bi daañu am 35 degré Celsius. Naka noonu Mbour mu ngi ci 20 degré Celsius, après midi bi daañu am 37 degré Celsius. Ñu daal dem fële ca Saint-Louis, Bango, Dagana 19 degré Celsius, après midi bi itam daañu am 34 degré Celsius. Podor 18 degré Celsius, après midi bi daañu am 34 degré Celsius. Louga ñu ngi ci 19 degré Celsius, après midi bi daañu am 35 degré Celsius. Linguère 21 degré Celsius, après midi bi daañu am 36 degré Celsius. Fële ca Diourbel ñu ngi ci 21 degré Celsius, après midi bi daañu am 37 degré Celsius. Ñu daal di dem foofa ca Kaffrine 18 degré Celsius, après midi bi daañu am 41 degré Celsius. Fatick 21 degré Celsius, après midi bi daañu am 36 degré Celsius. Kaolack la ñuy daal di utali, ñu ngi ci 24 degré Celsius, 23 degré Celsius, après midi bi daañu am 38 degré Celsius. Ñu daal di utali Tamba, Tambacounda, Koumpentoum 23 degré Celsius, après midi bi daañu am 38 degré Celsius. Goudiry, Bakel 22 degré Celsius, après midi bi daañu am 37 degré Celsius. Fële ca Matam ñu ngi ci 21 degré Celsius, après midi bi daañu am 34 degré Celsius. Kédougou 21 degré Celsius, après midi bi daañu am 38 degré Celsius. Kolda 24 degré Celsius, après midi bi daañu am 39 degré Celsius. Ñu daal di utali foofa ca Ziguinchor, Bignona 20 degré Celsius, après midi bi daañu am 39 degré Celsius. Cap Skirring 20 degré Celsius, après midi bi daañu am 35 degré Celsius. Sédhiou la ñuy daal di dem, foofu lañ koy daal di ndar keppe, ñu ngi ci 22 degré Celsius, après midi bi daañu am 39 degré Celsius. Tey alaaji, bu ñu xoolee côté nord bi, ñu ngi yeewoo 17 degré Celsius jàpp li nga xamante ni nag moo di 24 degré Celsius. Bu ñu jógee foofu itam, comme niñ ko waxee, après midi bi daañu am li nga xamante ni moo di 28 jàpp 38 degré Celsius. Ñu daal di dem ci li nga xamante ni nag moo di géej gi. Géej gi 24 février 2025, géej gi dana yéeg bu 6h24 jotee 1,20 mètre, bu 18h59 jotee 1,40 mètre. Ginnaaw loolu itam, bu 0h27 jotee, géej gi dana wàcc ba 0,77 mètre. Bu 12h26 jotee itam, dana wàcc ba 0,74 mètre. Loolu moo nekkoon li nga xamante ni moo di sunu météo du jour. Ngeen ànd ci ak El Hadji Fallou ni tuuti di ngeen fi am xibaaru tàggat yaram, ngeen ànd ci ak El Hadji Fallou. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, auditrices su rajo Baol Média FM.
Sunu météo du jour ma nekkoon noonu Alaaji, comme niñ koy waxee, Mbàkke jamono ji ñu ngi ci 22 degré Celsius. Alaaji de, koor gi bu yow ko yóbbu dem woore ci Dakar rek.
Non, jaru ko, jaru ko. Xam nga la moo tax jaru ko? Ñun Yàlla daf ñoo may lu mayul ñu bari ci diine ji.
Ñun ñan?
Waaw, ñun waa Touba wala boog ñun julliti Sénégal. Waaw.
Waaw, lu ñu may.
Xam nga Yàlla daf ñoo indil Cheikh Ahmadou Bamba, indil ñu maam Cheikh Ibra Fall. Ñoom ñaar ñu bokk jamono, bokk lépp. Cheikh Ahmadou Bamba am lu ko Yàlla may, Cheikh Ibra Fall am lu ko Yàlla may. Su ma wooree dama koy jox Cheikh Ahmadou Bamba suñu maam ji. Su ma demee ba xam moom ko, ma dem ci ginnaaw maam Cheikh Ibra Fall.
Waaw, ak
Lu lool.
Su ma demee ba xam ne man mi attan naa koor gi, ma koor. Su ma demee ba xam ne attanuma koor gi, ma dem ci maam Cheikh Ibra Fall.
Boo attanut Baay Faal gi rek.
So Non, foog nga attan ci benn.
Attanut Baay Faal gi. Baay Faal gi mett na de.
Waaw.
La ilaha illallah.
Lool sax kay, lool lool sax metti na lool.
Baay Faal gi neexut de.
Mais da ngay attan bii baa nga attan bee. Parce que biñ fi nekkee ñii, bi ñu xoolee ne moom lañ attan, dañoo dem mu boole leen rek moom mu defar leen. Ñi nga xam ne moom moo leen attanal boppam, mu defaral leen boppam. Ba pare yow ñu teg la ci diggante bi ne la ñoom ñaar ñii ñoo fi nekk, te foo jaar ñu yóbbu la ci borom bi. Donc yaay xool ko ci mën a àndal, nga dem ànd ak moom mu yóbbu la.
Léegi loolu war a ji Dakar kay du ci dara, man ngaa war a ji Dakar.
Déedéet, Cheikh Abdoulaye ba mu wooree Dakar ci ñi ko neewoon nañ kooru Dakar moom 3 weer lañ war di woor, ndax lam fa wooroon lépp dafa ñëw wooraat ko fii. Donc wooree Dakar wóorul, nañ woore suñ dëkk bi.
Mais nag loolu est-ce que du sens?
Non, du chance, nañ woore suñ dëkk bi. Xam nga ñun Yàlla daf ñoo jagleel diggante Touba Mbacké, liñ soxla lépp am na diggante Touba Mbacké, nañ fi woore.
Ah déedéet, ah
Tàngaay bi nag.
Ah.
Tàngaay bi.
Xam nga munoo judd ci tàngoor, yaroo ci tàngoor, màgge ci tàngoor, di kaas tàngoor.
Kay dañ ko kaas kay.
Déedéet, munoo juddoo ci tàngoor, yaroo ci tàngoor, màgge ci tàngoor, di kaas tàngoor.
Léegi la moo tax nit juddoo ci ndox, màggee ci ndox, yaroo ci ndox, dee ci ndox.
Déedéet, deewul ci ndox de, dañ koo génnee ci ndox mu dee ci air bi. Mais buñ ko bàyyi woon ci ndox ma rek du faatu.
Ci ndox la deewee de.
Déedéet, dafa dee ba pare ñu dugalaat ko ci ndox mi. Même nit noonu la, nit dañ ne suuf la, ah ban lañ ko defaree, mais su dee dañ koy dugalaat ci ban, te pourtant deewul ci ban, ci kaw ban bi la dee.
Alaaji, kii ci ndox la deewee.
Déedéet.
Baax na rek.
Nañ ma wax fu mu dee ci ndox. Buñ ko bàyyi woon ci ndox mi du faatu.
En tout cas man moom tàggu naa la moom, xaw ma.
Jën suñ ko bàyyi woon ci ndox mi muy dund.
Man ko moom.
Woo ma jën de.
Kan moo dee ci ndox mi?
Man ko moom tàggu naa la moom, man moom mënumaa woor si chaleur bi. Man moom tàggu naa la, xaw ma dinaa ñëw waraatam den, mais tàggu naa la.
Baalu.
Wax ma ku faatu ci ndox mi. Ku juddoo ci ndox mi, faatoo ci ndox mi.
Waaw, bu ko dugal laa du ma dugg de. Fii contexte réew mi toll moom du ma dugg moom.
Ah.
Fii réew mi toll du ma dugg de.
Doo dugg.
Doo wax lu may dugal.
En tout cas daal ñun moo am nañ chance bi.
Ah, sëñ Fallou, fii tàng na de.
Waaw, non, daak ngeen tàngu na moom wax.
Waaw, mais nga yaakaar ñoom fee seen seddaay bi du sens. Lës wax tamit jar na xoolaat de.
Mais imaginez que ñu ne Tamba moo gën a tàng wala Kolda moo gën a tàng.
ñoom tamit.
Léegi Tamba tàngul.
Ñoom loolu seen sens la ñoom it.
Tamba léegi tàngul, ay 20 degré rek yooyu. Tamba sax mu ngi tane.
Yow nga am ñaata?
Fii 22.
Waaw. 22, 2 degrés de différence.
Ci kanam 37 lay doon la lool.
Hee, bu ko xeeb.
Déggoo ko xanaa?
Non, foofu laa jëm si.
37 lay doon bu si kanam.
Foofu laa jëm si, mais ci kanam tuuti Tamba moo ñuy gën a tàng.
Instant bi sax kay yaa ngi ci 23.
Waaw, léegi Tamba moo ñuy gën a tàng.
Sens la.
Mais en tout cas daal, xam nga man lan laa mënta comprendre, man ma juddoo ci tàngoor bi di bañ tàngoor bi.
Ah, mën naa nekk nag.
Naa nekk de.
Non, mënta nekk.
Mën naa nekk de.
Loolu mënta nekk.
Climat.
Yàlla, xam nga bu fekkoon ne dañ ñuy créer ci sedd bi, Yàlla daf ñuy créer ci dëkk bi sedd, mais daf ñoo créer ci tàngoor bi ba pare jox ñu luy protéger tàngoor bi.
Métti na de moom, xaw ma nag.
Méttiwul de.
Tàngoor bi méttiwul.
Déedéet.
Méttiwul ci yow, yëgoo ko.
Non, xam nga la moo tax mettiwul? Nit ñi ñoo ci bàyyi seen xel ci tàngoor bi.
D'accord.
Fi ne lépp lu metti rek ñun ñoo ci bàyyi suñu xel, mais luñ bàyyiwul suñu xel du metti waaw.
Loo ñu dem tàggat yaram. Mënoo waxaa ko ba fii tàngut. Fii moom loo fi man waxe tàng na moom.
Tàngul de.
Fii tàng la def.
Gis nga ni nit ñi bàyyi seen xel ci koor gi ba fi mu toll nii, booy imaginer koor gi day metti, noonu la gars yi di imaginer tàngoor bi.
Déedéet, bokkut. Tàngaru da nga koy yëg. Boo ko imaginer, boo ko imaginer lépp da nga koy yëg.
Koor doo ko yëg, koor doo ko yëg.
Maanaam koor gi boo ko imaginer, boo ko imaginer wu yëpp da nga koy yëg.
Waaw.
Koor gi ka la gën a ñeme koor sax day yëg koor gi. Xanaa kay yenn fi am rek, lenn fi am rek.
Waaw. Muñ.
Muñ ak gore gore loo rek ak gore.
Waaw, ak góorgóorlu.
Waaw. Kese ak njàmbaar ak njàmbaar te rek.
Mais
Waaye ay góor ak
Waaye koor gi moom
xam nga koor gi, xam nga koor gi.
góor sax ay yooyu amu ci, ay góorgóorloo ci am. Muñ rek noppi da saf ci ñëpp.
Ah, am na ñoo xamante ne suñu borom moo leen jël def leen ñuy kenn.
Non,
Mën naa leen koo nangul.
non, xaar, non, lees xam nga lu mu la wax.
Billaay mën ngaa gis nit sax yaakaar ni suñ borom da ko def muy kenn, xam ni
Waaye li ma la mën a xamal moom mooy
Waa le mama, lan moo tax boo wooree koor gi metti nga ne ah man de bu melee nii suba du ma woor, te soo dogee rek automatiquement sa xel day nekkaat ci suba nga woor.
mu ngi bëgg a dee, da ko waxul.
waaw, mooy metti gi metti rek.
Déedéet, su metti woon da ngay dog koor gi avant dog di jot.
Bu mette de njàmbaar rek, njàmbaar tega rek, njàmbaar tega la rek.
Waaw, góorgóorlu rek. Góorgóorlu rek. Da nga naan góorgóorlu rek.
Déedéet, déedéet, bañ.
Ak bañ la bañ ku la yeb. Ku la yeb. Société bi boo société bi am na nu muy demee sax boo wóor da ngay dañ la yeb.
Waaw, mais xam nga soo woorul, xam nga koor li ci gën a danger mooy nga ñëw fekk nit ñi toog nga naan leen naka koor gi.
Waaw.
Loolu moom ñàkk xel la, naka koor gi, loolu moom ñàkk xel la.
Waaw, moo tax du waaj ne ko li nga yëg laay yëg rek.
Waaw, léegi nag kon foo wóorul nit ñi waruñu la koo laaj, boo wooree nit ñi waruñu la koo laaj.
Daa jar a laaj.
Léegi nag yow yaa moom sa koor, parce que koor c'est personnel. Xam nga koor c'est personnel.
Effectivement, mais dafa mujj nekk léegi de manière générale.
Koor
Fi mu toll nii moom yëf yi fi mu toll nii alaaji
non, nit ñi ñoo ko bëgg def, ñun ñoo ko bëgg a def général, mais
ki gën a yeb ci kër gi sax jamono ji mooy ki wóor.
Moom la waaw.
Xam naa li ma la wax.
Kenn du ko nawloo. War nañu.
Ah, xale yu ndaw yi jàng koor yëpp ñu ci bari bañ ko la yónnee tax ñuy woor. Xale yu ndaw yu bari bu koor gi di kii buñ dee woor bu mbiri ñu dog sax xool bañ ko leen yónnee tax ñuy woor.
kon nag
Waaw.
Waaye bu leen leeroon ne buñ wóorut léppay mat kenn du leen yónni.
Te ku man ku wóor day naqari deret yenn temps yenn heure yi. Boo xam ne wóoroo leen ba pare.
Ah,
Nekk.
non, man nag su ma wooree nar naqari deret dagg sama koor.
Ah.
man daal leen moo ci déranger moom.
Ah,
Moom man moom leen moo ci déranger. Maanaam weeru koor ci ngay sentir ne maanaam dëgg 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 ñun réew yu jullit la ñu yor. Waaw, maanaam ci nga koy sentir. Parce que li tax nga ko ci sentir mooy nit ñi danañ lëpp lëpp yi, danañ solu, danañ julli ji.
Man bañ naa lool de.
Maam waaw, nit dina commencé di wax ñaaw xanaa wóoroo na nekk ci deru jàmbur ñu femm ko ci wóoroo ak c'est-à-dire da nga koy sentir quoi.
Premier jour yi, premier jour yi.
Le fait que nag nekkoo ci, maam day mel nit ñi dañoo nekkoon ci biir néeg, benn néeg, ñu tëj leen fi, weer wi jeex ñu tijji leen ñuy xàppi. Maam man loolu laay sentir ci weeru
Leuz,
Léegi nga dégg tëj saison kay, ay tëj saison yooyu noonu.
koor. Man loolu laay sentir ko.
Leuz, non Leuz, xam nga ñun man dama yaakaar ne même weeru koor bi sax taxul ñu kii ko, parce que xam nga lan mooy sama problème actuellement ne kër goo dem ñi ngi jënd préparation, ay bagages yu ñu woore, ay bagages yu ñu doge. Mais suñu imaginer première semaine bi, premier jour bi ba muy am huitième jour, léegi oustaz Seck doon wax daggatu basang yeeg sijaada yu màgget yeeg kol yeeg léppay génn,
Ñëppay génn. Loolu kay jaaxal na.
kenn du wax. Et puis ñu woor, sëñ Fallou, heure bi kër goo dem wala atelier boo dem day tëj ba 11 heures midi ñu tijji. Une heure de temps la ñuy liggéey, 2 heures de temps julli tisbaar tëjaat nañ. Koo ci laal mu ne damay nelaw, koo ci laal mu déranger. Nga xam ne liggéey bi suñu xoolee dafay taxaw. Su taxawee ba ñu am léegi 20 jours, bu ñu amee beneen semaine bi rek moom ñëpp wori nañ, wala li ëpp ci Sénégalais yi wori nañ.
Waaw.
Boo demee ci magasin yi day fees, nga dem ci restaurant yi day fees, kër gi nit ñi faaleetuñ sax koor gi, yëgatuñ ko quoi. Léegi dañuy xool ne kër gu nekk kenn fay woor, muy boroom kër ga, te mun das bañ a woor. Est-ce que comprendre nga?
Gaa yaa ngi woor de.
Non, wóoruñu. Yow non, man mi nekk si, xam nga
Ii, loo gaa yaa ngi woor de.
Non, am na ñuy wari.
man mi nekk si biir marché bi di dox, xam naa li ma la wax.
Am na ñuy wari. Am na ñuy wari de. Premier jour yi moom dañuy wor.
Gis nga premier 8 jours yi dong la nit ñi di woor, li si des lépp duñ ko woor.
Am na ñuy wari de.
Bu amee 8 jours kay, bu amee 8 jours danaa la jël ñu wàcc sur le terrain, ñu def tournée bi, man nga gis li ma la wax. Gars yi dañuy tëddandoo rek mais duñu woor.
Danañ maandu de moom.
Déedéet.
Gaa yi loolu dañoo maandu de. Weeru koor gaa yi maandu.
Oh non, première semaine bi dégg li mu la wax, maandu tegee koor geeg julli geeg jàpp gi yëpp première semaine bi la. Mais gis nga première semaine bu jàllee Non, bu jàllee nga waaru. Bu jàllee yow da gis nga nag buñ def waxee nag des na semaine pour ñu korite nag, bombe bu explosé la moom.
Waaw, foofu moom affaire dootu logique moom.
Léegi imagine nit ki nan lay jaamoo Yàlla benn weer. Léegi ñu jël ne weer wépp woor nañ ko, ma di ko woor, di ko woor, di ko woor ba mu des 20 jours wala ba mu des benn 3 jours, 72 heures pour Yàlla bindal ma tuyaaba, ma yàq ko ci benn fan. Mais imagine loolu bañ a yàq.
Déet, loolu yàq ko de. Ah, yàq ko de. Yow da ngaa yaakaar woor da ko yàq, daa yomb.
Yombut de.
Woor li ko yàq gën a yomb.
Lu ko yàq yombut. Déedéet, yombut de.
Yomb na, yombut.
Woor.
Yombut.
Comme ñun sénégalais ni ñu koy ñàkkare nit ni la amoo koor, loolu xañul nit koor.
Non, xañul nit koor, mais li yàq koor nit ñi dañ ko dul wax, mais nit li yàq kooram yomb na. Nit ñi ñoo naan koor nag, xam problème bi mooy Yàlla moo koy fayal boppam, mais li yàq sa koor dafa yomb.
Waaw, yomb na.
Yombut de. Yombut. Tey kay moom du ànd ak yéen foofu.
Nit ñi woor na ba sonn. Aca
Yéen xiif ni mittee ngeen lu ko yàq daa yomb. Salaamaaleykum.
Ay salaam.
Ñu ngi ziar kilifa gi.
Baye Galas Diop Ndaam.
Waaw, Baye Galas, ñu ngi lay ziar.
Baye Galas.
Maa ngi siyaar bu baax, dañ naan dégg, maa ngi jégalu bu baax.
Waaw, jaajëf.
Maa ngi siyaar baax a baax a baax.
Ñu ngi ziar wér.
Jërëjëf.
Waxtaan am na solo lool nag.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Waaye nag yéen ñaari Fall yii de, maa ngi seen ginnaaw.
Aha. Jaajëf.
Bu ngeen wooree ma woor, bu ngeen waree ma woor. Fallou Fall nag nee ko moom lu mu ci def rek na ma ko teel a yëgal.
Waaw.
Ah, amu ngeen sax ndax damaa muñe, waaye bu ngeen wax sama fi benn xay. Waaw, jërë ngeen jëf, yéen am na solo lool.
Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf,
Yàlla ci dugal jàmm, génn jàmm ji barke
Jaajëf,
jërëjëf.
Incha allah.
jaajëf. Nuyul ma sa waay Galas Jaañ.
bu baax a baax, jërëjëf.
Waaw, ma di ko jaajëfal, di ko wax mu nuyul ma rek Baye Fallou Mbaye ak Fallou Diagne moomu ñu nekkal Ndam ak Mori Diagne. Tey moom maam ma kontaan na.
Kay kontaan na.
Waaw. Aca ñu dem tàggat yaram.
Baye Galas li wax am na solo de.
Am na solo kay, wante li déet li mu wax sas la de, du kii de, aw sas la la teg.
Am na solo de.
Aw sas la la yéen.
Bu waree ñu woor, bu ñu waree ñu woor.
Waaw. Man moom fas yéene naa leen kay laa xam ne moom de man su ma ci dogee moom du ma ko fay.
Man damay laaj nit nan la mën a wooree duy butéelu ndox tëjoog moom ci sa bureau wala ci sa néeg
Loolu garaawul, xam nga lan moo garaaw.
ak caagiri ak xuma lan te bu
Waaye sëñ bi yooyu yëpp nag xam nga problème yi nag yéen xam nga la mooy seen problème. Da ngeen déglu rek, da ngeen déglu rek, da ngeen déglu. Foofu dama fi bëgg a ñëw taxaw fi tuuti bala ñoo jaar. Xam nga yéen lan mooy seen problème? Mooy yéen nit day woor téye boppam, ah, dugal ndoxam ci biir nga naan mu ngay naan wala mu ngay lekk, fekk yow sa koor yàqu na, yow miy njort loolu sax ci moom.
sa caagiri yi,
Moo tax ma ne li yàqu koor moo gën a yomb.
mais sa caagiri yi kenn gisaatu ko.
Caagri dolli ma bi.
Amee Alaaji, xam nga nit fi mu toll nii boo tegee bët ne moom mu ngay lekk rek yow wooree nga xanaa ñaaw njort googu kat baaxut.
Xanaa amoo koor nga bëgg ko wariloo.
Déedéet, yow kee dugg na ci néegam yor bouteille ndoxam.
Ak sachet caagri.
Ah waa, mais yow ne la dafa woor, mais yow gëmal ne dafa
Waaw.
Léegi loolu lan la fay def, loolu lan la fay def nag?
woor rek.
Waaw, gëmal ne dafa woor rek.
Waaw, gëmal ne dafa woor rek, mais boo fay duti daan wóorut rek lam dugal nag yooyu yëpp dalay yàq rek yow.
Day yàq koor gi.
Non, dalay yàqal. Woor lu ko yàq yombut Alaaji.
Waaw, léegi xam nga kooku sax dugg na ci biiram sachet caagri, xel nit ñi di xel ñaar, mais da ngay gis koo xam ne day sotti potum ndox wala paanum ndox, jël déet yaram bee gën a sedd la, ci suuf la koy sotti, jël morceau bi la tëdd mel ni kuy féey.
Ci yaram bi.
Mais imaginer, est-ce que loolu koor la?
Ah oui, bien sûr.
Waaw, koor la de.
Koor la.
Naanu ko.
Lu ko yàq yombut de Alaaji, koor lu ko yàq yombut.
Ah, koor la kay, loolu koor la waa.
Non, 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 xoolal, bu leen tax gaa yi yombal ko ni mu ko yombee. Koor yombul.
Yombut, waaye lu ko yàq yombut de.
Non, koor.
Mais fii dafa tàng, loolu moom nañ ñu comprendre, fii dafa tàng, côté yi dafa tàng.
Oh, mama nañ bàyyi fii dem.
Alaaji, koor yombut moo tax lu ko yàq yombut.
Mama mënuñoo juddoo Mbàkke, ngelaw li di ñu upp suba ngoon guddeeg bëccëg ñuy jàmbat tàngoor.
Mais nag boo ci boolee ñàkk naan.
Ñàkk naan bi ku la ko teg?
Yàlla.
Ah waaw, léegi doo non, non, Yàlla waxul tëdd leen ci ndox de.
Mais bu boobaa nga xam ne ma nga tëdd ci ndox nag, amul problème.
Yéen sax koor gi dinañ ci ñëwaat bu baax, nañ leen dem ci sport te ñëw. Koor gi moom danañ ci ñëwaat.
Ba ñu émission spéciale la. Moo tax ma bëgg fi émission boo xam ne koor gi laa koy def.
Danañ ci ñëwaat. Ànd ceeg oustaz yi rek.
Waaw, déedéet, sama bopp, parce que man saa niñ ko yombale yombewul noonu.
Déedéet, yow ni nga koy waxee ni duma ci ànd ak yow de.
Koor gi yombul, koor gi daa war a saf nga yëg ne yow mi woor nga.
Waaye koor gi sax mënta paa waaye.
Koor boo ko yëgul waroo koor gi, sa yaram da koy yëg, sa bët yëg ko, sa làmmiñ yëg ko, sa nopp yëg ko, sa tànk yëg ko, sa loxo yëg ko.
Sëñ bi demal tàggat yaram.
Waaw, dama tàgg yaram
Waaw.
Sëñ bi demal tàggat yaram.
ba pare ma laaj ba pare ñu.
Mënoo wax a wax a wax ba ñu koor nga war koo yëg.
Acca ñu dem. Jërë.
Jërë ngeen jëf mbokk auditeur ak auditrices yi rek ñu wàccee leen li fi ruus ci xibaaru tàggat yaram yi, ndax xam ngeen ne démb ci dimanche bi fële ci Premier League bi ay match yu am solo amoon na ci diggante Newcastle ak Nottingham. Newcastle moom mujj daan 4-3. Manchester City dafa nërmeelu ci kanamu Liverpool ci 2-0. Bu ñu demee fële nag ba ci Espagne ci La Liga bi, Athletic dafa doon Real Valladolid 7 buts à 1, moom daf ko xaw a écrasé, wante nag Real Betis biñ demee ba ci deuxième mi-temps bi am nañ seen benn joueur boo xam ne dafa jëloon carton rouge bi. Real Madrid tamit dafa daan Girona 2-0. Getafe dafa nërmeel ci kanamu Real Betis 2-1. Real Sociedad moom tam dafa daan Leganés 3-0. Bu ñu demee ba fële nag ci Italie, xam ngeen ñoom itam ñi ngi doon jouer seen jeu bi ci diggante Como ak Napoli, comme moom moo mujj daan 2-1. Hellas Verona moom mujj daan Fiorentina 1-0. Empoli moom dafa nërmeelu ci kanamu Atalanta 5-0. Juventus moom dafa nërmeelu ci kanamu Juventus ci 1-0. Bu ñu demee fële nag ci France ci Ligue 1 ba, xam ngeen ne Nantes ak Lens doon nañ jouer, wante Nantes moom mujj daan 3-1. Le Havre moom tam dafa nërmeelu ci kanamu Toulouse ci 1-4. Nice dafa daan Montpellier ci 2-0. Strasbourg ak Stade Brestois dañoo rakkarti ko, ndam demul dikkul. Olympique Lyonnais ak Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain moom mujj daan 3-2. Tey jii nag xam ngeen ne fële ci Espagne ci La Liga am na match buy am 20h ci diggante Sevilla ak Mallorca. Ci di fële nag ca Italie ci seen Serie A bi, Rome dana tase ak AS Monza. Su defee bu ñu ñëwee fii rek ci Sénégal, xam ngeen ne am na ay match yu am solo yoo xam ne amoon na fi ci diggante U17 bu Sénégal bi ak Mozambique. Ndax xam ngeen ne U17 bi ñu woon contre U17 bi moo mujj door Zambie 5-0. Bi mu ko defee ba pare nag ci démb la taseek waa Égypte, wante dafa mujj daanaat Égypte ci 1-0. Tournoi bi nag mi ngi amee fële ca Maroc. Su ko defee rek ñu des ba léegi, ndaxte xam ngeen ne équipe bi tamit ña ngay woy di dem fële ci équipe bu basket bu Sénégal bi, wante xam ngeen ne ba léegi rek Sénégal moo nekk go moo ci boppu poule bi digganteem ak Côte d'Ivoire. Ñoom nag ñoom seen match de poule yi dafa metti woon bu baax, wante nag lépp leer na ndaxte Sénégal ñoom ak Mali ñoo rakkati ko ci première place bi. Bu ñu ñëwee nag xam ngeen ne fii ci Mbàkke nag démb Avenir bu Mbàkke doon joué fële ca Ndar ca stade Mawade Wade diggante moom ak Ndar Géej seen 13e journée bi nag, wante ñoom itam dañoo rakkati ko. Avenir dafa dugal ñaar, stade bu Ndar tim Avenir bu Ndar tim Géej Ndar di moins tamit dafa dugal ñaar bal, kon dañoo rakkati ñoom dem demul dikkul. Am na nag ay décision yoo xam ne wàccoon na ci làmb ji, parce que kii di ministre de l'intérieur bi moom dafa jëloon sécurité dakkal rek du garde policier yi nga xam ne dañuy dem ca làmb ja. Wante ginnaaw waxtaan bu am nag ba léegi tamit ma ngi am sa GNG ba tamit ñu xool ne làmb ji war nañ ko mën a organiser te mu teel a jeex avant 18 heures rek, ci loolu lañ nekk ba léegi. Wante ministre de l'intérieur moom nee na daal da koy dakkal ndaxte agression yi am foofu moo ko waral. Léegi nag waxtaan wa nag moom ba léegi rek déggoo amu ko ci. Ñu gis nag ne Franc bi làmb ji jeexee tamit CNG rek woo na ko dagg ko xaalis bu takk boo xam ne daal moom Franc moom nee na xamul lan moo tax ñu dagg ko. Sëñ Fallou, loolu moo nekkoon li fi roosagum ci xibaaru tàggat yaram yi.
Xabaaru tàggat yaram.
Jërëjëf moom Alaaji Lo, jaajëfal nañ ko ci xibaaru tàggat yaram yi. Am na solo, macha Allah. Gaa yi jubóoguñ.
Non, jubóoguñ.
Lu ñuy xaar.
Mais non, xam nga bon, ministre de l'intérieur dafa xool ne làmb ji mun ñu koo xool bu ñu leen woowee ne leen làmb ji 19 heures lay yem, ñoom dañ fay nekk ba ay 23 heures, yooyu dafa jaaduwul. Te làmb ji war nañ ko mën a organiser ba 17 heures, 18 heures ñëpp ñibbi. Donc ñoom buñ ko def. Beneen bi tamit mun leen làmb ji dafa bari ay agression, parce que làmb ji day tas nit ñi dem ba seen koñ di fa créer agression, parce que bu ñu xoolee làmb arena biñ ko créé léegi rek am na 17 morts, te waxuñu blessé yi fi am, waxuñu agression yeeg yooyu. Léegi nag ñu ne loolu nag su fekkee ne day am, ñoom dañuy téye seen loxo ci làmb ji, parce que dañ jàpp ne làmb sport la, Te sport fair play la, mais CNG nag ba léegi ñi ngi nekk ci seen stratégie bi pour xool ni ñuy organiser waat làmb yi ba làmb mën a jaaraat yoon.
Jërëjëf moom Alaaji Lo, jaajëfal nañ ko bu baax. Ña man daal xam naa ne li ma leen waxoon rek, comme toog nañ di waxtaan, nañ teg affaire ci table bi rek. Xam nga sëñ bi, am réew ñaar ak ñetti nit duñ ko yor ne lu ma neex laay def. Waaw.
Waaw.
Nga nekk ci benn secteur, ngànk ko geneen secteur bi ñu bëgg koo jubbante, nga ne nu ma neex laa koy defee, gars yi bàyyi la ngay doxal. Sëñ bi, nañ régler mbir mi.
Et puis Leuz, sama classe gi nekk ci làmb ji di commentaire wala ñu nekk fa te du ñuy mbër, amuñu licence, amuñu écrit, bokkuñu fenn, ñooñu la ñu war a seppi seen loxo ci làmb ji. Ñooñu buñ ci seppi woon seen loxo wàcc ci CNG ak mbër yi dafay baax, parce que am na ci loo xam ne su amee ci diggante bi mu amee, muy diggante mbër yi ak CNG, foofu lañ ko mën a régler. Mais su fekkee ne man dama nekk un chroniqueur làmb, toog ñu ne làmb ji war na mën a jeex 17 heures, ma ne warta mën a nekk, loolu man bëgguma làmb ji avancé. Suñ ne mën na jeex 17 heures, damay laaj lan moo tax, nan la ñuy def ba mu jeex 17 heures. Et puis sëñ Fallou, mënuñoo organiser benn làmb, ñu ne grand combat bi 18 heures lay commencé, nga am 20 combat yoo xam ne combat préliminaire lay doon. Loolu mënut a nekk, parce que combat préliminaire yi jarul da bari. Mais bu ñu imaginer ci ginnaaw ay jamonoy Double Less, ay jamonoy Tapha Gueye mii rek, mais làmb lu mu guddi guddi julli timis ba pare mu tas. Mais làmb dañuy julli timis ba pare te làmb ji di commencé, te ñoom ñoo doon wax ne nañ leen utal stade, ñu yóbbu leen ba Technopole Pikine, mooy fi arena bi nekk, ñu utal leen fa làmb. Ñoom waroon nañoo mën a sécuriser seen bopp yi ba nga xam ne agression du am. Beneen bi, dégg naa ñu naan dañ leen war a jox stade la kii Abdoulaye Wade bi.
Promoteur.
Waaw, mais promoteur boobu ñoom xanaa du ñoo doon wax yi ñoom nga xam lan la ñu war a wax. Man su ma doon ministre bi wala mu bokk CNG, dama naan ñëw leen ba dëkk bi àllub kaañ, ngeen daggal leen fa stade, defaral leen ko.
Absolument.
Comprendre nga, su làmb ji jeexee, boo dee agressé, boo dee pare àllub kaañ, bal ngaa dugg Sangalkam, sa énergie bi jeex, parce que munoo daw ay 20 kilomètres, ay 30 kilomètres, agression bi foofu lay yem. Bala ngay dugg ji kii rek, agression bi jeex, nit ñi am seen jàmm. Léegi nag amateurs yi seetaani foofu, ñoom la intéressé. Léegi nag ñu agressé foofu, def foofu li ñuy def, après le reste ñi si des am jàmm. Mais bu nee làmb am na support, ñi nekk si yoon bi duñ am jàmm, jaaykatu boutique yi jour bu 5 midi jotee ñu tëj, ña nekk foofu dëkk fa yor seeni kër, journée bi duñ am jàmm. Mais loolu mooy lan te ñu ne sport la.
Non, mais yow, est-ce que jàpp nga ni li mu wax loolu mën na nekk?
Lan?
Genre, est-ce que loolu solution la? Te ay li nga xamante ni mooy sécurité homme de tenue.
Ah bien sûr.
Non, non, solution.
Non, non, solution la.
Solution.
Ah.
Loolu au contraire day aggravé, parce que tamit tey jii ki la daan wax bàyyil nga bàyyi, au moins jigéen na la. Ngay nit ñi di def, am ñuy def, am ñoo xam ne duñ def ngir moom. Léegi kooku bu fa nekkul def day gën a bari.
Non, xam nga ci sport la maîtriser moo ko, mais ci sport su ñuy tër su amee ñu ne stade bi sport mixte la, ñoo ko bokk, ci comité directeur bi dafay am police, am gendarmerie, am sapeur, am yëpp. Yow mi bokk comité directeur, soo demee ba gisu toll lu doy sa xel, am nga droit ba. Léegi looloo tax ñoom ñu rocc seen loxo, parce que ci biir xam nga bu fekkee ne aussi tamit dañ ne làmb ji 1000 places la, 1000 billets nga war a jaay, 200 billets yi mbër mee moo ko moom, 200 billets yi mbër yee moo ko moom, yéegi yow 800 billets yi nga moom. Mais au lieu que nga jaay 800 billets, nga jaay 1000 billets, mais loolu dafay indi attroupement. Làmb ji 200 places la, exemple laay joxe, 200 places yi nañ ko régulariser mu nekk 200 nit ci biir. Ci ginnaaw buñ jaay billet amul pour tour, amul gerte bay, amul dara. Mais bu fekkee ne nag da ngay jaay def ni dafay indi problème. Léegi nag su ma bokkee comité directeur, gis ni lii man maa koy gérer, parce que ñoom ñooy gérer sécurité bi. Dem nañ ba xam ne lii mënatuñ koo gérer, parce que agression bi du am fi ñu nekk ñoom, mais dañuy bàyyi ba ñibbi mu am ñu di leen ci tudd, mais mieux vaut que ñu démissionner. Et puis gis nga làmb, sportif laa nag, sportif laa, mais làmb ñaara ciy bénéficié wu, ñaar.
Mbër bi ak promoteur bi.
Jeex na. Mbër mi ak promoteur bi. Léegi nag lan moo tax mënuñu ko te làmb, ñun làmb bii ñu xewal du suñ làmb. Nañ ko wax nag, ñun làmb bi ñu xam mooy làmb simple.
Lamb simple technique génn caxabal am lépp am, mais ñun dañuy boksu. Lambu jàmbur leen jëli indi ko muy boksu. Et puis écrit yi tamit nan leen wax ne leen écrit bi tant de combattant lay am, mais mënoo gis benn écrit bu am 1000 combat, 1000 mbër, mbër yëpp kenn ciy bëre, ñi si des ñëpp dañuy entraîner ba taxaw ceene. Ñooñu après combat bi doo leen gis. Ci bu lamb bu mbër mi def open de presse, ay trois personnes nga ciy gis, gën ngaa bëri 10, mais le reste fan la ñuy nekk? Ci biir combat bi doo leen gis ñu ànd ak mbër bi, mais ñooñu fan la ñuy nekk? Ak lan mooy seen liggéey? Xam nga mbër rek du liggéey. Da ngay bëri sport boole kook seen liggéey, mais ñeneen ñu topp seen ginnaaw entraîné ba ceene taxaw doo leen gis, duñ am combat, duñ am dara, mais ñooñu lan mooy seen liggéey? Ça veut dire que loolu la. Léegi nañ ne écrit bi 20 personnes dong la mooy écrit bi. Su ko defee ñu xam ne 20 personnes yi ñooy kii.
Mais Mais ñun Sénégal dañoo baaxoo di nemmeeku lu ci mel ni ay agression, côté insécurité wala violence ci sport de manière générale.
Loolu mooy problème.
Sport laay wax parce que yemul ci làmb kese. Nawetaan yi ba ci championnat yi, yeneen ak yeneen yëpp gis nañ ko fi. Mu ngi fi passé, dañuy booy dañuy tojante ay bopp. Donc da mel ni ñun sénégalais dañoo jël li nga xamante mooy violence boole ko ci sport.
Sport de violence.
Mais ñun ñoo ko ci boole.
Waaw, ñun ñoo ci boole, moom laa la bëgg a expliquer. Gis nga ñi ko ci boole, ñëpp xamuñu sport. Même man sportif bi, su may def sport ba pare jàpp ne sport violence la, man xawma sport. Sport fair play dafay am président fair play. Sport dañuy wax un esprit sain dans un corps sain. Munoo am xel mu sell nag ci biir yaram wu sell ba pare def violence. Moo tax man la sport ñi koy def ñëpp kalaasoog lës gi la ñu jëli leen dëkk ba rek indi dugal leen ci sport bi. Sport dafay am historique, ñu wax la ne la sport bii lii mooy cosaanam, lii mooy defam, lii mooy defam, lii mooy defam ba fi mu egsi, nga mën a xam sport bi. Beneen bi, gis nga violence yooyu yëpp bi mu fi amee ci jamono yii, préfet dafa ajoon sport yooyu ko doon ko def. Bi ñu demee ba xam ne ñoom violence bi bokkut ak seen sport, nu ñu def wàññeekuwul. Buñ ko defee ci làmb ji mu wàññeeku.
Absolument, voilà.
Beneen bi Beneen bi, sport yooyu di ko def, yow da ngay xam ne staff bi nii la demee, da ngay xam ne équipe bi aussi nii la demee, mais làmb kenn mënu la wax ne la staff bi nii la demee, kenn mënu la wax ne équipe bi tant de personnes la.
foofu la bëggoon ñëw.
Léegi nag loolu moo indi pëcc xoo bi.
Mais pourtant lamb léegi am na ay règlement de, am na ay règlement yu yoo xamante ni.
Règlement ca CNG ba la yem.
Ci CNG bi, waaw, da ngay gis ñu génne ay papier di teg comme ñëpp ah.
Ban lañ ci appliqué?
Ba pare loolu nga wax noonu, comme ni préfet sañee aj ñenn ñi. Loolu lañ war, loolu la sa waay waroon wax. Genre ñu ne nañ boycotté li nga xamante ni mooy làmb ba keroog ñu am solution, mais pas retirer ay li nga xamante ni mooy sécurité bi.
Non, benn bi la rek, dañuy boycotté mooy dañuy retirer sécurité bi.
Mais bu ñu retirer sécurité bi, est-ce que amul ñu am osé dem tëgg ci làmb sans
Fu ñu koy tëddee? Fu ñu koy tëggee?
Ci stade bi.
Non, sooy tëgg dara, sport booy mënti tëgg, da ngay demander lu ko sécuriser. Soo amul lu ko sécuriser, tëgg du am.
Tëgg du am.
Waaw.
Ok.
Booy organiser sport, même rek ci mbedd mi nii, boo fi bëggoon a organiser benn démonstration, da ngay demander autorisation, demande sécurité. Buñ la joxul sécurité, doo ko organiser.
Absolument.
Moo tax léegi ñoom suñu retiré woo, làmb dootul am.
Donc na waxtaan wi gaaw.
Waaw.
88 628 19 05, foofu ngeen di jaar pour ànd ak ñun. 88 628 19 05, bu ngeen jaaree foofu di ngeen mën a ànd ak ñun seen émission Baol Matinal.
Baol Matinal la.
Neuvième journée nationale de l'élevage, présidée par le président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, samedi 22 février 2025 à Kaolack. Alaaji, journée nationale de l'élevage bi samedi la woon Kaolack, président de la République moo ko jiite woon. De neuvième édition. Ban lecture nga ci am?
Waaw, xam naa lecture bi ma ciy def de bariwul, parce que njàngat bi ma ciy def mooy baax na, éleveurs yi danañ ci gis seen bopp wala danañ ci wax seeni jafe-jafe, te élevage ku ko wax wax jafe-jafe. Ñu am nag ñaari problème mu jafe-jafe yoo xam ne man gis naa ko ci élevage bi. Benn bi mooy seen diggante ak baykat yi. Toujours yaa ngi dégg des problèmes, yaa ngi dégg Gor nañ fii, lekk nañ ci tool yi, def nañ ñi coow di am. Man su ma jàppee nag, dégluwuma nag discours bi, mais jàpp naa ne war nañ faa mën a génnee solution, wala mën nañ faa def loo xam ne ay problème yoo xam ne dañ ko mën a régler ba problème yooyu soo jeexul à 100% tamit dana jeex à 50%, parce que nit ñi sonn nañ ci diggante baykat ak éleveur. Est-ce que duñ leen utal foo xam ne fii dañuy wax ne zone baykat la, fii zone éleveur? Yooyu war nañ ko ci lijjanti ci journée nationale élevage bi. Beneen bi mooy tamit ñi nga xam ne dañoo nekk di góorgóorlu yor seeni jur seen biir kër di élever, parce que loolu dañuy gis ne ñëpp mënuñu ko, mais li ëpp ci nit ñi dañuy jënd juróom juróom benn yooyu di élever wala ñu yor ay naka yooyu. Ñu gis tamit classe ak Maam Góor Mbay yi bàyyi ba guddi ñu ñëw tëb sa miir jël ko, ngeen gaañante foofu, nga dem yow doo wax, yow mi nga xam ne yaa moom boroom xarit, ndax dañ naan la waroon ngaa woote waraa nga fi. Yooyu problème tamit war nañ ko faa mën a lijjanti. Ñaari problème yooyu daal moo am ci élevage bi, te ñaari problème yooyu problème yoo xam ne c'est palpable la, yoo xam ne war nañ koo mën a lijjanti ba bu ëllëgee képp ku am sa yëf muy sa benn ginaar, boo tëddee da nga nelaw. Mais boo xoolee ñi fi am benn ginaar ak benn xar yëpp, buñ tëddee duñ nelaw, parce que gars yi sant Mbay Kebe dañuy bàyyi ba nga nelaw, ñu ñëw nag attan koo jël ba pare attan cee teg seen bakkan. Yooyu tamit ay problème la yoo xam ne dañ ko war a saafara ak problème seen diggante ak baykat yi. Sëñ Fallou, xam naa ne daal ci boobu dafa ma rëcc ba suivre moo ko, mais daal man su ma ci doon nekkoon doon ko lijjanti daal, ñaari problème yooyu laay gën a lijjanti ci wàllum élevage bi.
Alaaji Mama.
Waaw, tout d'abord damay rafetlu acte boobu lu ci côté élevage. Élevage moom ku ko wax wax loo xamante ni carrément ñun suñu moomeel la, parce que nag quoi qu'on puisse dire, ñun sàmm ak bay lañ moom ci lu jiitu suñu judd dañ ko fa fekk. Waaw, ba tax na moom bu ñëwee di inauguré ci lu ko xamante ni daf koy dooleel, ah loolu moom wax dëgg Yàlla acte bu rafet la, ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax. Mais nag di ñëw si li nga xamante ni mooy lim ñu war a jàppale si côté alimentation yi nga xamante ni jur dañ koy utiliser, lu ci mel ni ripaas yeeg ngooñ yeeg yeneen yeeg yeneen. Xëy na nag moom nekku ni mooy bay, mais nag moom moo yor li nga xamante ni mooy prix yi pour que ñi ñenn ñi mën ci di jot di mën a dundal jur gi. Waaw, ñenn ñi nga xamante ne aussi ñi ngi sàmm te fi ñu amee ndox, maanaam fi ñuy bëggee seen ay jur sori na, wala dañu am problème ak comme ni ko Fallou loo waxee, ñenn ñi am na village yoo xam ne nanguwuñ adopté berger yi, maanaam suñ mbokk yi ñooñu noonu di sàmm ci àll bi, ba dañu am problème wëgg ba fu ñuy dem day sori ci ñoom, wala yenn jur yi du mën a àgg. Donc waxtaan war na mën a am si suñ biir ñun, entre ñun ak ñi nga xamante ni ñoo yor càmm geeg yooyu noonu. Beneen bi mooy vol de bétail bi, nit ñi xaaratuñ guddi, Sëñ Fallou. Touba gii tout près, ay oto la ñuy gaare di jàpp bëy yi ngoon gi bu nit ñi di añ, heure añ, taxawal sa oto jàpp takk yóbbu. Donc mu nekk loo xamante ni nëbbutootuñ ci, xaaratuñ sax kuy nelaw, donc dafa mel ni dañuy ñëw jël si. Te ñun dëgg Yàlla lu ñu mën a waxal xam ne sàmm moom suñu yëf la. Petax ma ca kër ga, ginaar ga ak leneen ak leneen, mais nag doo ko sàmm si xel mu dal. Tey da nga yor sam petax di ci sóoraale leneen ak leneen, benn faaleen ñëw ni ne da koy jël. Wala mu waaw yaa ma gën a xam, même bu fekkee du ko jël dina la wut ku ko jël. Man loolu mun xawma lan laa ko mën a tuddee. Yow sàmmoo bayoo te ku sàmm nga jël. Doy na waar. Donc nag ñu ngi ñaan état, comme que lancé na loolu, mu gën cee veiller, gën cee ubbi ay bëtam, gën cee xool, parce que nag boo indee dara di nga yaakaar naa di nga fi teglu ko entretenir loo xamante ni dina ko mën a protéger ba liñ ci bëgg ñu mën ko ci am, incha Allah. Waaw.
88 la 628 19 05, foofu ngeen di jaar pour mën a ànd ak ñun seen émission Bawol matinal, wala 88 628 81 08. Am na solo macha Allah, Alaaji Lo ak Sëriñ Mama Fall, am na solo macha Allah.
Fall.
Waaw, am na solo, am na solo. Xam naa moom dina am foo xamante ni wuute naa fee yéen gis-gis par rapport ak journée nationale de l'élevage. Man peut-être ci jamonoy Macky Sall laa ko reconnaître que ne journée nationale de l'élevage am na, te en réalité sax boo xoolee président Macky Sall moo ko décrété woon. Mais alaaji, buñ jàngatee ñun en tant que sénégalais, nit koo xamante ni au moins xale lañu waaye dem nañ ci tool yi, Maam ci àll bi jot nañoo bay, jot nañoo sàmm. Comprendre nga? Ba tey jii da ngay sentir ne li amoon démb di problème, ba tey problème boobu moo am. Kon foofu li nga fi yëg mooy journée nationale de l'élevage amul njariñ ci Sénégal. Selon moi quoi, man dama gëm ne amul njariñ. Xam la moo tax ma ne amul njariñ, Alaaji? Mbir boo koy amal at mu nekk te amul benn avancement, ba pare nga ciy perte, bàyyi ko dafay gën. C'est-à-dire millions yi ñu jël di ko ci dugal pour def journée bi, millions yi ñu jël di ko ci def pour def journée bi te amul benn avancement ci baykat yi, amul avancement ci sàmmkat yi, man dama jàpp ne bàyyi ko daf koo gën. Foofu nag li ma fi bëgg a ñëw mooy, waaw, ñu jël ko bu pare. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Fallu Fall, Alaaji Fallu Lo.
Waaw, doom day, maa ngi lay ziar.
Di jëm mama.
Ñu ziar bu baax, Mbay.
Maa ngi nuyoo baax di ziar.
Alhamdulilah.
Xam naa mu fekk leen ci poñ bu am solo nag. Muy ci wàllu càmm gi ak mbay mi. Yaakaar naa président li mu ci wax barki démb, ñu ko ne dégg na ko. Waaye sëñ Fallou, dama koy dogandiku ci foofu ma ko fekkoon. Di ko ci gën a firndeelal ay kàddu mu di. Tey boo xoolee lanu yàq ci journée boobu noonu ci ay millions. Buñ ko defoon ci dundu jur gi, yaakaar naa moo ëppoon solo ci li nga xamante ni moo di journée bi. Am na solo nag. Ndax la xam si moom la fa sàmmkat yi wax, baykat yi wax ko fa. Ministre de agriculture ak élevage fekke ko, président fekk ko, ak décision yi fa président jël, yaakaar naa nekk na lu am solo. Mais xam nga wax dafa yomb waaye jëf dafa jafe. Te Sénégalais yi li ëpp dañuy taxaw wax maquillé ba mu rafet, bu nu jëfee dox seen doxinu bopp boo xam si lanu waxoon day mel dañ ko fàtte. Gis nga nit la muy suturawoo daf ko war a fonk. Ndax nit ki nga xam si day bàyyi toolam di bay, nga xam amul lu mbay, wax dëgg Yàlla sàmmkat ba bàyyi ba mbay ma ñor ba noppi mu dikk sàmm ko yàqal ko ko, kookee lam def tegu ko fenn. Ci li nga xam ne lu ko neex dong la ko teg. Ba tax ay goranteeg dem day tëlamante police dem ci gendarmerie yooyu di ci am mënoon na ñàkk. Ndax mbubb bala nga koo sol da nga koy natt sa, da nga koy njëkk a natt sa bopp ba noppi na mel ci yow nga xam ne boo ko solee noonu lay mel. Ndax seen jur gi ku leen fekkoon ci gétt ba nu nekk di gor muy daanoo ko di fer du leen neex. Kon nanu jàppe ni gerte ga nuy sàmm wala dugub ja nuy sàmm noonee jur ga mel ci ñoom nga xam ci ku leen fekkoon góor gu ñuy daanu du leen neex. Kon boo dugalee tooli jàmbur, boo dugalee say xar wala say nag ci tooli jàmbur noonee la mel ci xolam. Waaye yor sa jur yi tëdd ba guddi nit dikk fas yéene koo jël te boo bañee mu taxaw yóbbaale sa bakkan yóbbu sa jur yi. War nañ cee mën a seet. Man de su ma fekkoon tey dama naan jàmm say sàcc yi moom du ma naan nan sàcc ñuy tëj kenn, sàcc buñ jàpp nan la rey. Buñ la reyee keneen sàccaat ñu ray ko, buñ yàggee benn sàcc du toll ndax Sénégal yi xamul ku ko ray ku ko duma lay xam. Ñenn ñi boo dee taxaw naan ay yóbbu kaso yóbbu dëkk ne bu subaa ñu sàcc waat ndax ku ci génn sàcc waat ndax xam na la ci kaso ba ca buñ ko jàppee dañ ko yóbbu kaso rek. Dafa am loo xam si boo koy réglé da nga koy réglé définitivement, mooy lan ki sàcc nan ko rey définitivement mu jeex. Keneen ku ko dégg ca nekkoon ci di nga ca génn ndax xam nga ni bis buñ la jàppee nee lay mel fekk lépp loo bëggul ñu fekk la ca da nga koy teel a bàyyi. Kon sàcc moom noonu kese lañ ko fi mën a jëlee, waaye ay dinañ la jaa defal nii dinañ la def naa amul noo xam si noonu lañ ko mën a def. Ndax la nga sàcc ray ko moo xam boo ko takkaloon ak brassard ak nangam nangam boo ko mën a takkal, boo ko xesee ba rey noppi naa ci jur fi nit fa nga ko sàcc foofee nga koy reyee ndawalu kese, kenn xamul nagu ñuul ak nagu weex ak nagu rose. Kon loolu moom il faut ñu teel a xam ne sàcc moom ñii kese lañ ci mën a jële mesures yi pour mu dañ ci réew mi. Waaye bu fekkente ne maam ñu ngi naan sàcc nangam ak naa ay dan lay defal ni connexion ñi nekk ci teew ñi nga xam si amuñu courant amuñu daal nan lay connecté woo. Ak nga xamante ni si internet ba yëgu ci am ci biir Touba gi rek da ngay béréb yoo xam boo fi nekkee doo mën a connecté wu. Kon gën fa nga xam si ma nga ca fa mu mboli wala fa neen ak leen, loolu du solution bi. Dafa am loo xamante ni si solution la bu ñuy réglé léegi nii. Mooy ka sàcc teg fële ca nu jàpp ko nan ko rey foofee ba ñëpp xam ni kii ku fi sàcc dan lay rey. Am na ci koñ yoo xam si ci biir tout Dakar wala Thiès boo fi mis sàcc dootu fa am. Ndax ñoom ñoo nànkool seen bopp sàcc bu mu jàpp rey la. Am mbooloo bu nu reyee kenn mënu leen a topp di dëj kenn ndax ab aatukat kenn du leen tëj. Kon sàcc si moom nii rek la ni mën a jële mooy rey mu jeex. Maa ngi dellu si nag ci li nga xam si maanaam moo di wàllu làmb ji. Ak li nga xam si maanaam moom la ci ministre de l'intérieur jër. Gis nga mbër yi moomuñu Sénégal. Bu nu seetoon matuñu 2% ci réew mi. Ci 18 millions de habitants yi nekk ci Sénégal. Waaye ni ñu fàtte nit ñi dafa metti. Nekk loo xamante ni si yow waroon a mën a teel a bëri mais gëm mystique ba nga xamante ni si yow da ngay taxaw la ko dalee tisbaar ba gee doo ko julli.
Nekk ci ñàkk fayda yoo xamante ni ko boole ko buñ génnee agression mel ni na tulleeg male. Loolu bu yàggee kay bàyyi làmb ji moo ko, parce que 1% dunduñ ci làmb ji. Kon nag dafa am loo xamante ni si buñ ci yegsee, man ministre bi li mu def ne dama koy appuyer. Te beneen ci doolu ko muy feeg ñoom delluwuñ ci ginnaaw ci seen melokaan yu ñu mel. Fi mu taxaw na ko bàyyee, bu Yàlla buñ bëggee ñoom seen làmb continuer, dinañ changer comportement. Football bu mu fi mën a doon bu nekk heure lay doon, bu heure ba jeexee mu tax ñibbi. Gis nga sport moo àndul ak violence.
Violence.
Sport kaf ak reetaan la ak relation. Waaye nekkul loo xam dañuy violé ka tout deret ka dafay affaire. Xeetu banditisme bi nekk ci réew mi, loolee lan war a dindi. Gis nga benn pomme de terre ci saako, maanaam boo ko dindiwul day yàq saako bi yëpp. Kon xeetu banditisme buñ xooloon li ko ëpp li ko fiy def matuñu 5% ci réew mi. 5% 10 millions habitants, ku leen dindi war du wàññi dara ci réew mi. Kon xeetu banditisme yi nañ ko dindi, parce que feeg ñu ngi koy gën di lawal, muy gën di yaatu, ci lu mu gën di yaatu di yàq ci réew mi lu bare bare bare. Parce que dañuy dem ba ñëpp xam ne yaakaar ni phénomène la, te du phénomène bu baax. Lu baaxul jëru yar yaro jëru guddal. Kon loolu moom mooy li nga xam ci man moom laa ci amoon comme xalaat. Maa ngi leen sant baax di leen gërëm vraiment, di topp waxtaan bi nag boobaak léegi moom poñ bu ngeen ci dugg rek nekk na poñ boo xam si boo am solo. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, jaajëfal nañ ko bu baax. Mën ngeen a nag ñun ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu ngeen jaaree foofu da ngeen mën a ànd ak ñun. Xam naa lokk mi nag lu bari ci sama lañ am na solo, macha Allah.
Waaw.
Alaaji, comme li ma doon expliquer mooy que man dama jàpp ne journée nationale de l'élevage maanaam actuellement amul njariñ, waaw, amul sens. Li tax ma ne amul sens mooy neuvième édition la. Neuvième édition, kon maam def nañ ko juróom-ñeenti yoon.
Waaw.
Ci ni ma ko mën a déggee, ni ma ko mën a tekkee ci wolof, def nañ ko juróom-ñeenti yoon.
Juróom-ñeenti yoon.
Mais juróom-ñeenti yoon yi ñu ko def yépp, mu ngi doore ci président Macky Sall la doore. Président Macky Sall moo ko fi commencé juróom-ñeenti yoon yëpp. Boo xoolee nguuru président Macky Sall 12 ans yi ba fii nii may wax ak yow, am na lu jiitu loolu sax, mën naa ne depuis 1960 sax ba tey, maanaam sàmm daa am problème.
Waaw.
Te journée yi ñu def nii ba tey résoudre problème bi nga xamante ni sàmmkat yi am nañ ko. Kon loolu ngay li ngay li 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 may sentir foofu mooy que kon lii amagul benn sens. Pour mu am sens, il faut que ñu jëlee fi lii.
Waaw.
Muy lan? Muy journée bi bu ñu ko amalee, ñu woo ñi nga xamante ni dañoo jiite ay association, ay coopérative, ay yeneen ak yeneen ak yeneen yu ay organisation, ñu dajale leen, ñoo xamante ni xamuñu sax luy sàmm. Ñu dajale leen, bëgg a déglu seeni kàddu ngir ñu dénk leen ay kàddu yoo xamante ni ci lañ mën a appuyer pour résoudre problème bi. Tant que ñu ngi def loolu, duñu am solution. Mbir boo koy résoudre, da ngay woo ña ko xam, nga dajale leen, waxtaan ak ña ko xam, ñu wax la lan mooy problème bi, lan mooy jafe-jafe yi, lan mooy bëgg-bëgg yi, manquement yi, maanaam lan la, ñu teg ko ci table bi pour mën a résoudre loolu. Mais tant que ñu ngi jël ay njiiti organisation yu kenn xamul, ay association, yenn coopérative yi, dajale leen ci benn bërëb, ñu toog yàq fa ay millions ci benn journée, xaatim pare dem, doo régler dara. Ñoom ñoo ciy bénéficié wu. Kan am na benn ministre bu ma dégg mu wax fi, ancien ministre la su ma juumul, xaw ma tur bi laa fàtte, Sow la sant su ma juumul.
Ministre de l'élevage.
Non, ci nguuru Macky Sall la nekkoon, Dimburu xaw ma, Aliou Dembourou Sow xaw ma.
Aliou Dembourou Sow.
Waaw.
Demba Sow.
Aliou Dembourou Sow.
Waaw.
Dembourou Sow.
Waaw.
Dafa wax lu am solo ci élevage, nga xam ne kii dafa xam li muy wax. C'est-à-dire ñooñu lañu war di dajale, ñi xam lan mooy élevage, ñen ñoo ko dund. Mais ñun Sénégal dañuy xam ne ñun maanaam baykat yi wax, Alaaji maam wax na ko léegi, Alaaji Lo maam góor mi wax ko léegi, vol de bétail sonal na leen. Pourtant président Macky Sall dana woon dañ koy criminaliser.
Waaw.
Fourage daal di xëddeen, kenn waxaatu ja.
Non, est-ce que criminalisé wuñu ko? Crime la de léegi. Léegi
Dana woon dañ koy criminaliser.
Waa, criminalisé nañ ko.
Ba tey kenn criminaliser wu dara.
Non, criminalisé wuñ ko, mais dañ ko war a criminaliser.
Mais loolu la waxoon, dañ koy criminaliser. Mais ba tey zéro, fourage daal di xëddeen, parce que waxtaan nañ ko après jeex na quoi. C'est-à-dire li ma bëgg a expliquer mooy toujours ñi ñuy dajale pour ñuy wax xamuñu lan mooy élevage. Du ñu ay éleveur, maanaam dañoo dikk rek am benn nuñ koy waxeeti bralon rek créer seeni association, dikk di fi représenter ñenn ñi. Loolu moo am ci mbay mi sax. Même problème boobu moo am ci mbay mi. Léegi nag boo xoolee tey Sénégal, baykat sàmmkat yi amuñu milieu bu ñu sàmmee. Espace bi boo xoolee bàyyi nañ ñii, bàyyi nañ ko agroalimentaire, gars yi tubaab yi aussi ñëw jël occupé suuf si yëpp.
Duggal ci àll bi, amuñu fenn fu baykat yi aw. Boo gisee problème bi nga doon wax léegi naan problème baykat yi ak sàmmkat yi, loolu moo indi problème bi. Parce que ñii amuñu fu ñu sàmmee, ñii bay nañ fépp, li ci des tubaab yi jël nañ ko, ñeneen yi occupé nañ ko te defuñu fa dara.
Jël nañ.
Amuñu fañ bàyyi, cooway mujj am ñuy coow. Baykat ak sàmmkat nag, dama jàpp ne booy def journée de l'élevage sax, baykat dafa am wàll. Parce que baykat bi sàmm la. Baykat bi sàmm la. Ndax baykat bi li muy bay, sàmm bi la koy jaay. Sàmm bi li mu yor di ko dund, li mu yor muy élevage yi mu yor, ñoom la koy ñoom ñoo ci jariñwaat. Parce que tey boo demee liñ naan fumier bi, ci ñoom lañ koy jëlee.
Fumier bi, waaw.
Am déet? Kon ñoom ñaar mënuñu dem, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Kon ñoom bu ñuy waxtaan ci élevage, dañoo war a ci élevage dañoo war a toog ñoom ñëpp. Kenn ku nekk indi ay solution nan la ñuy def ba saafara ko. Loolu mooy problème mu Sénégal. Beneen mooy, alaaji, autosuffisance mouton. Sénégal amugu ko ba tey. Chaque année dañuy dem jéggaani mouton.
Waaw.
Chaque année dañ ko dem jéggaani. Et pourtant war na fee mën a am. Léegi loolu lan la président war a def? Parce que ñoom kat bi ñuy toog nee nañ dañañ fexe ba xar doy sëkk ci Sénégal. Ñoom ñoo ko wax. Te man gëm naa ne ñoom discours boobu ñu porté noonu, buñ jaaree fi ñu war a jaar dinañ ko atteindre.
Waaw. Dana kàttan effectivement.
Parce que Sénégal am nay sàmm. Ay sàmmkat yu mag a ngi fi. Mais ku leen dooleel lañ amul ci côté dundu, ku leen dooleel fu ñu sa espace bu ñu sàmmee, ku leen dooleel ci vol de bétail. Tant que amuñu ku leen dooleel ci yooyu noonu, Sénégal mënul am autosuffisance ci mouton. Du ko masaam.
Waaw.
Parce que yow da ngay jënd ñaari xar, ñetti xar, toog benn jour ak jaay ko ba ñu sàcc ko. Noonu ngay def wala ñu ñëw sàcc lépp dem ak moom.
Waaw.
Ba kañ?
Ok, dañ koy siif.
Et pourtant kaay ma wax la benn affaire bu gën a garaaw. Ganaar yii nii ñuy jaay.
Waaw.
Korite day am sa dégg ñu naan ginaar daa manqué. Kër goo dugg ganaar lay lekk. Ay ganaar lay jënd, ay ganaar, du benn ganaar, ay ganaar. Yaa ma sa dégg ñu ne ganaar dafa manqué?
Déedéet.
Yan ginaar la?
Ginaar yi ñuy importé.
Du ginaar.
Pourquoi loolu? Léegi ñun ñuy manqué la, ñoom ñun toujours luy ñëw moom du manqué.
Du manqué.
Mais ñun li ñu war a defar suñu réew jariñoo ko mooy manqué. Ba kañ? Te utuñu ci ay solution. Beneen bu ñu naan journée de l'élevage, du xar, du xar kese, du fas kese.
Waaw.
Bëy a ngi fi, ginaar a ngi fi, kee bëy a ngi fi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ba si picc kay, ba si picc.
Waaw, ba ci pison yépp ñu ngi fi.
Fas ak yëpp.
Kon journée de l'élevage du xar kese. C'est-à-dire da ngay sentir que ni lii nii maam ñu ngi koy def, mais ñi ko séq xamuñu ko. Parce que yenn yi nga ciy gis, yow mi xamul élevage sax da ngay xam ne lii nii wax dëgg yàlla warul woon a demee nii. Mais ñi ko seq, comme nga kenn ku nekk mu ngi ciy dàqee intérêt boppam, kenn ku nekk mu ngi ciy dàqee nu mu gis, nu mu ciy gisee boppam, nii la mën a demee. Léegi nag piège bi président Macky Sall nekkoon démb ba échec, ñii buñ ci tombé di échec, nañ def assise xool nan la ñuy def ba régler problème mu élevage, woo ñi nga xamante ni am rapport direct nag ak vrai éleveurs yi.
Éleveurs yi.
Rapport direct, mun bañ a nekk ay rapport indirect ak yu kenn xamul, rapport direct la war a nekk.
Wala muy am intermédiaire.
Ñu toog wala muy am intermédiaire, ñu toog direct waxtaan seen biir, xool nan la ñuy résoudre problème. Tant que defuñu ko, journée yii ñu def ni amul njariñ. Bu ñu ko defee ba pare nag ba gis ay avancement, mën nañoo ko ne def seen ay journée nationale de l'élevage, amul problème. Bu boobaa peut-être mën na gën a renforcer lu baree bari. Mais yow problème baa ngi fi toujours, ngay dajale nit ñi ay millions di fa yàqu ba pare te réglé woo dara. Mais nañu ko def ci sa nañ ko def ci sàmm gi, ñu réglé problème yi, kenn ku nekk dem. Tant que defuñu loolu, alaaji, du ñu tàggu ay problème de meew. Donc meew bi ñuy importé, donc tey Sénégal pour nga woyal fi meew, donc faaw nga wut meew bi ñuy importé.
Problème la de.
Dugal ko ci biir.
Waaw, lu waral lool? Ay 80 milliards ngay jël di ko ci importé chaque année. C'est-à-dire am na loo xamante ni buñ ko bëggee continuer Sénégal, bëgg a développer Sénégal, da ngay xam ne c'est impossible. Mbay, sàmm, napp, bu ñu ko suufeel ci Sénégal, suufeel ko mooy suufeelum réew, suufeel ko mooy suufeelum réew.
Waaw.
Boo gisee ñun suñu napp gi, même problème boobu la am. Licence yi ñu jël joxe ko ñeneen ak jaay géej gi, jaay lii, jaay di ko dunde, jariñu ci dara. Mbay mi dikk chaque année baykat yi di jooy jooy ba sonn la ñuy def, ñu taf yëngal pare ca. Chaque année nga dem jéggaani ay xar ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba boo neexal li ñu sax pour ñu ubbi seeni frontière doo am xar.
Doo xar.
Looloo ñu fi daan dal at yi ñu génn. Léegi loolu pour nga régler ko, faaw nga waxtaan ak ñi ko ŋànk. Mais doo dem jël benn fàlloo bu toog fee rek ne man bay, man sàmmkat laa am kii am nu ñu ko xeete association dajale dikk ñu woote journée de l'élevage, alaaji fàlloo toog di wax rek.
Association.
Intérêt yi boppam kese la cay dàq. Dàqu ca benn intérêt boo xam day jëm ci ñi sàmmkat yi. Da ngay dem waxtaan ak gars yi, Borom xam-xam yaa ngi fi. Waa ji damaa fàttali àllu dumburu sa xaw ma. Li mu wax dafay réalité, nga xam ne kii dafa dund bay, kii dafa dund sàmm, xam lan mooy sàmm, teg li problème bi. Waaye moom nag dafa mal placé pour wax ci.
Waaw, foofu laa doon jëm si.
Waaw, dafa mal placé pour wax ci, mal placé pour wax ci nag moo tax lii am. Mais nag li mu wax moom ñëpp xam nañ ne dëgg la.
Waaw.
Mais dafa mal placé pour wax ci. Liñ naan dëgg, da nga wax dëgg ba pare nit ñi xam ne dëgg lañ wax, waaye yow mi ko wax yaay problème mu nit ñi.
Yaay problème.
Waaw, moom nag moom wax na dëgg bi, ñëpp xam ne lii dëgg la, mais moom mooy problème mu sénégalais parce que dañoo xam ne am na lu mu ci occupé woon ci at yi ñu génn. Loolu mooy problème bi.
Problème.
Alaaji, na ko gaa yi xoolaat. Na gaa yi
Xam nga sëñ Fallou, intermédiaire yi ak nan laa leen mën a tuddee, soo ko xoolee dafa bokk ci secteur yëpp.
Effectivement.
Secteur yëpp looloo indi suñu problème yi. Parce que même boo xoolee napp bi, duñ woo les vrais pêcheurs yi nga xam ne ñooy dem géej.
Absolument.
Buñ demee ci mbay mi, duñ woo les vrais agriculteurs. Buñ demee ci transport bi, duñ woo les chauffeurs. Parce que xam nga man mun naa nekk transport parce que am naa xaalis dem jënd sama oto yu bari ñoo joxe ko ne transporteur la. Mais li ci kaw tali bi ak jafe-jafe yi, ñoom ñi si ñoom chauffeurs yi nga xam ne ñooy dawal ñoo koy jànkonteel.
Absolument.
Mais pas man mi tëdd sama kër. Yeneen acteurs yëpp noonu la demee. Léegi nag, est-ce que mën nañ regrouper tous les chauffeurs wala ñu regrouper tous les pêcheurs wala tous les baykat pour mën a toog ak ñoom sur une table ronde régler seen problème? Xam nga nee woon naa la fii ne la bi ñuy def élection législative yi, nee woon naa la man de su ma si bokkoon damay wax ne yéen baykat yi nga xam ne yéen nekk ci tool yi di bay, ut leen seen représentant bay ci assemblée bi, parce que kooku moo xam coonoy mbay mi, kooku moo xam bay bi ni muy doxee. Yéen nappkat yi def leen noonu, chauffeur yi def leen noonu. Su ko defee Fallou mi nga xam ne dafa yor xaalisam jënd ay otoom rek fexe ba nekk foofu, moom bu ñëwee mën na wax problème yi nga xam ne moom lay jànkonteel, ay problème tardement de versement, ay oto yi cher nañ, wàññi leen ñu ko, ay nangam sangam, parce que loolu mooy intérêt. Mais chauffeur bi nga xam ne nag moom dafay daw ci kaw tëli bi di tasanteeg homme de tenue, di tasanteeg clients yi. Clients yi dañoo bari façon. Su ma nee clients yi damay général clients yëpp. Yenn saa yi gars yi yeew duñu ami dépense, bëgg a dugg ci oto yi, xuloo la ñu nekkee ak yeneen ak yeneen. Léegi nag loolu mooy indi suñu problème, parce que ñoom ñëpp ñooñu fi ne amuñu ñoo xam ne ñoo leen di représenter wala ñoom ci seen bopp ñuy waxal seen bopp. Toujours dafa am ku leen di waxal, mais ki leen di waxal mooy kan ak lan la fay représenter.
Absolument.
Xam nga loolu mooy suñu problème. Yéegi nag loolu fekk mi ngi am Sénégal, fekk mi ngi am Sénégal. Sénégal jàpp naa ne secteur yi nga xam ne moo ko war a développer du développer, parce que ñoom ñëpp, comme li nga ko waxee, ñi ciy wax ñëpp seen intérêt personnel la ñuy waxee. Mais tey jii boo wàccoon fii ci kaw tali bi, nga jël benn oto chauffeur Mbàkke Touba, ne ko lan mooy seen problème ci kaw ci oto bi ak lan mooy seen problème ci seen diggante ak client ak lan mooy seen problème ci kaw tali bi, dana la expliquer lépp, parce que daf koy dund 24 heures sur 24. Daf ko xam te koy maîtriser, te lim lay wax liñ ciy topp da nga koy gis. Mais nag soo jëlee am Moustapha Thiam laaj ko lu xew ci kaw tëli Touba bi, dana la ci wax.
Waaw.
Parce que am na xaalis, jënd na ay otoom, ñeenti oto, juróomi oto. Lim lay wax mooy chauffeur yi nii, patati versement yi nii, daf ni dañoo war a defaral ay tëli yu baax, wàcc oto yi di dugg ak yooyu. Fekk loolu réglé wul situation. Moo tax ñoom dañoo war a am un représentant à l'Assemblée nationale. Bu ministre transport day wax transport, chauffeur yi jug. Bu ministre de l'élevage dee wax baykat di, waxuñu baykat yi nga xam ne dañuy am ay hectares nag, jël surga fee, jëlaat surga fee ñu koy bayal. Déedéet, surga bi mooy baykat, mais moom du baykat. Moom du baykat de. Moom dafa am xaalis rek jënd ay terrain, jënd ay tracteur, mais du baykat bi. Baykat bi mooy ki yor illeer bi wàcc ci terrain bi, naaj bi di ko lakk. Mais munoo tëdd Ndakaar say climatiseur, taal sab 4x4, ñëw sol sab kap, taxaw ci tool yi naan non, c'est-à-dire rafet naak moom kay macha Allah. Kooku du baykat. Baykat bi mooy ki wàcc sur le terrain. Ñooñu nag fokk ñu am des baykat yoo xam ne dañuy toog à l'ensemble, nattkat bi nga xam ne dafa dem géej ja tasante fa ak sedd bi, sol gilet, def lépp tamit. Mais yooyu nag moo nekk suñ problème, duñ ko am. Moo tax nag pour ñu régler suñ problème dafay jafe, suñ Fallou. Te du mos a nekk nag.
Ah, nañ ko waxtaane rek. Mu ngi noonu. 88 628 19 05. Alaaji, dañu koy daal di tëjee ak question d'actualité yi nga xamante ni doon nañ ko amal Assemblée nationale ci teewaayu premier ministre Ousmane Sonko ak député ya. Alaaji, laaj ak tontu ya bari na de, kenn ku nekk laaj na, kenn ku nekk wax na la mu xalaat. Waaye premier ministre moom tamit tontu na la mu war a tontu. Noo ko jàngate, Alaaji? Alaaji, rapport Cour des comptes bi de moom day indi coow rek, xam naa bokk na ci leen di coow la foofu moom. Aca, noo jàngatee loolu, question d'actualité yi, Alaaji?
Waaw, sëñ Fallou, laaj ak tontu sax na fa ci question d'actualité yi, te it rapport bi xam naa moo indi coow li, te it moo indi li waral tamit gars yi dem assemblée. Te man nag gisuguma fa lu dal sama xel à l'assemblée. Man dama koy wax.
Lu? Lu?
Lu dalagum sam xel.
Ah, d'accord.
Parce que bu ñu demee ba ci commencement bi, da nga doon espérer que mu nekk benn assemblée boo xam ne dana nekk bon, mënuma xam naa stable laa ko mën a tuddee. Xam-xam génnee fa, laaj ak tontu. Ñu xool Sénégal fan lañ ko war a fi mu nekk ci guute gi, nan la ñuy def ba suqali ko ak naka la ñuy def ba lijjanti problème mu njàngale yi, problème mu hôpitaux yi, problème mu askan bi.
Effectivement.
Mais malheureusement que bi ñu demee ba ci cëppaandaw gi, da ngay sentir ne la amoon ci 14e législature bi mooy bëgg a répété waat ci 15e législature bi. Parce que soo dégloo laajeeg tontu yi, dañuy xam ne ñii laaj ñoom xam nañ seen réponse bi ñu leen war a tontu. Dañuy gis ne ñii laaj tamit lii ñuy laaj ñoom jarul ñu di ko laaj, parce que ñoom ñoo fi nekkoon au moment boobu, kon jarul laaj. Beneen bi, ñiy tontu tamit dañuy gis ne suñuy tontu nii dañ leen a bëgg a jël tuuma yépp jal leen ko seen kaw. Ça veut dire kii laaj xam na ne man lii may laaj man maa def problème bi, ki may tontu tamit day xam ne problème yi yow yaa ko def, mais bu yàggee werante dafay am. Moo tax législatif, parce que boo déggee am na ci benn député boo xam ne bi ñuy wax dafa bëggoon a génn salle bi, mais biñ ko tontoo mooy duñ la génnee, dañ la fiy bàyyi ngay déglu say réponse, parce que li fi xewoon lépp yéena ko fi def. Yooyu nag soxlawuñu ko ci benn assemblée. Dañu bëgg un assemblée boo xam ne assemblée stable la, assemblée boo xam ne buñ fa ñëwee dañuy bàyyi politique, parce que assemblée nag wax dëgg Yàlla dañ faa war a génnee politique bi, wax fa problème yi askan bi. Askan bi dañu sonn. Askan bi dañoo am ay problème yoo xam ne moom lañ bëgg ku leen fa représenté, waxal leen ko ñu génn ko. Loolu mooy lan problème askan bi. Problème fajo bi metti na, problème dem beeg dikk bi metti na, baykat yi am nañ problème, nappkat yi am problème, sàmmkat yi am problème, nit ñi nga xam ne ay góor-góorlu lañ di xëy di lijjanti ji dépense am nañ problème, jeunesse bi tamit am nañ problème, parce que am bëgg nañoo liggéey te gisuñu société, gisuñu dara. Mais yu mel noonu lañ war a teg ci assemblée bi, teg ko ci kaw table bi, ñu xool nag nan la ñuy def ba buñ koy lijjanti tamit danañ ko lijjanti à 70% wala à 60%. Mais assemblée boo xam ne yéen a waxoon nangam, yéen a fi defoon nangam, yéen a ñu wax, wallaay day continuer rek, day continuer rek, te soxlawuñu loolu. Dañoo soxla assemblée bu sax. Maa ngi dégg ci benn kii sax gars yi naan assemblée bi dañ faa war a yóbbu des intellectuels ñu jàng. Non, loolu moom man dama ko dàq, sëñ Fallou. Xam nga lan moo tax ma dàq ko? Assemblée bi ñu jël Fama Kébé yóbbu fa, Fama Kébé jàngul a jàngul alif, mais mu représenté fa jigéen ñu ménagères yi en tant que jigéen ménagère. Du jigéen ménagère nag, c'est un intellectuel. Pour gars yi man maa koy tooñ. Mu défendre fa jigéen ñi, mën na leen faa défendre parce que xam na li ñuy daj ci kër yi, xam na li ñuy daj ci waañ bi. Mais demal France, lan la ñuy laaj? Làkkuñu seen langue nationale muy français. Italie seen assemblée bi lañ la ñuy laaj? Làkkuñu ay italien. Boo demee États-Unis lañuy lan la ñuy laaj? Pourquoi pas ñun suñu assemblée waruñoo mën a taxaw génnee les vrais wolof wala les vrais tukuleur ñu làkk?
Wala pël.
Man su ma fa nekkoon tukuleur ñëw foofu ñu jëlee ma fulaadu may ñëw, man du ma wax wolof, du ma wax tubaab, tukuleur yi laay wax ba tukuleur yi ma fal xam ne man mii maa leen fi représenté, seen problème yi laay wax. Wax fulaadu yi buñ ma jëlee Bawol gii yóbbu ma fa, du ma làkk arab, du ma làkk yi wolof yi waa bawole di wax laay làkk ba waa Bawol gii su may wax ñoo xam ne man maa ngi leen di plaider. Moo tax nañ bàyyi complexe bi tey wax wolof yi suñ maam ja nekk kirikoro xam li ñuy wax. Et puis sëñ Fallou, assemblée dañ faa war a bàyyi politique politicien bi. Assemblée askan bi ñoo fal député ya fa nekk ngir dañoo am ay problème yoo xam ne mënuñoo dem kenn kenn di wax seen problème foofu. Kañ fa représenté teg fa nag mu représenté commune wala département, kooku moo mën a wax problème yi askan bi, mais pas problème politique. Problème politique yóbbu fa député bi. Sëñ Fallou, nañuy wax problème askan bi.
Nañu wax problème askan wi. Alaaji Mama.
Waaw, moom fi mu daaneelee rek foofu lay ñëwee. Assemblée nationale Sénégal moom nemmeeku nañ ci yooyu, mais man moom yii mu yëpp moom mën naa ni bettuma ci te des na sax. Waaw, pour yi doon fi am man maa ngi ko fi gisaat wala yu ko fa raw. Parce que nag suñ député yi buñ bàyyiwul di indépendant, maanaam di dépendant, di nekk ay arme de guerre, di nangoo nekk arme de guerre, ñun askan wi leen fal Pour ñu ñuy jooyal, ñun duñ ñu jooyal, dañuy nekk arme de guerre. Genre li ma bëgg a wax nag, mën nañ ci analyser ci lu bare bare bari. Maanaam nit ñi dañ la fal pour nga jooyal leen li nga xamante ni mooy seen ay manquement, mooy seen ay besoin. Yow nga dem nekkal fa nit. Genre si benn fii laa bokkoon moo tax ñu fal ma, ba tax na yow la la waroon yëpp fàtte nga ko ba nga fa toogee. Ñenn ñi sax dañ fay toog di nelaw. Fii laa bokk, sama xel dal na, sama yoon nekku ci. Ñenn ñi aussi dañuy victimiser wu, mooy ñi nga xamante ni defoon nañ fi ay tort ba ñu war leen topp, comme ni ngeen ko waxee, di leen poser ay questions, ñu war a jaar ci xam nañ li nga xamante ni ñoom loolu lañ def, mais dañuy victimiser wu pour comment dirais di diaboliser ak askan wi, di wane ni ñun on est innocent alors que xam nañ liñ nekk. Ñooñu tamit y a problème. Mais li ma gën a kii daal mooy yow mi nga xamante ni yaa nekk au sommet, ñi nekk si au côté pouvoir bi, waaw, ñooñee nag lay gën a kii. Parce que tamit boo xoolee li nga xamante ni mooy wax ji moo bari. Yaa ko fi woo nag, duma ko fi may dégg chaque jour ñu naan duñ fayantoo, mais bien sûr lu ñu leen defoon ñu ngi koy fayu te pareeguñu. Lépp lu ñu leen defoon ñu ngi koy fayu. Fii gis nañ fi ku fi budee génn ñaata yoon assemblée bi, wax ay waxam ba mu nekk mu génn dem. Bu keneen bëggee génn am na droit génn bu bëggul dégg. Mais bu ko kenn forcé toogal da ngay déglu. Ñaata yoon lañ ko fi gis? Nit wax na fi ba mu nekk mu ubbi bunt bu gedd dem yoonam, am na fi ñaata yoon? Waaw, ñaata yoon, ñaata yoon. Donc kon bu keneen bëgg dégg wala la muy dégg neexu ko, am na droit tamit génn. Comme yaa ko fi defoon moom, yaa yéen a ko fi def, yéen a ñu ko defoon dañuy fay, yaa ko fi defoon tamit aussi ñun dañuy génn. Bu boobaa assemblée bi li ñu bëgg du fi am, mooy li ma la wax rek. Te pareegul problème yi ngay wax nii, pareegul. Séntu leen siège yi daan jóg jóg, siège yi daan jóg di arranger ay micro, séntu leen ko fi. Waaw.
88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu di ngeen mën a ànd ak ñun seen émission Baol Matinal. Am na solo question d'actualité yi, comme ni nga xamante ni rek noonu ngeen ko waxee. Waaw Alaaji, xam naa nag foofu tamit dama fi xaw a wuute ak yéen gis-gis. C'est-à-dire man jàngat bi ma am Assemblée nationale bi ma fa am, xam nga nag peut-être man sama njàng soriwul, yàgg yàgguma tamit, comme ni ko Diop Thiat di waxee, damaa xaw a xale, comprendre. Mais par rapport ak Assemblée nationale yi nga xamante ni moom laa jot a comprendre ne Assemblée nationale, man dama jàpp ne bii mooy bi ci gën a gul. Xam lu tax ma jàpp ko?
Bi ci gën a
Gul gum.
Bi ci gën a gum.
Waaw.
Waaw, acca.
Xam la moo tax ma jàpp ko? Mooy daa am ci buñ génne, buñ jóge. Nañ jël ko ba pare. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ Fall, na ngeen def?
Ñu ngi ziar kilifa gi.
sant Bu baax.
Yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Assemblée bi ñu am de, quinzième législative bi, ku ne xam ne ni wute naag assemblée bi fi jóge. Assemblée bi fi jóge, Kër Macky fee la daan toog di dagg ay saaga public bi, ñëpp di ko dégg. Dem na ba attaqué ab député si plénière bi, di ko sànni ay coquette. Dem nañ ba dugal assemblée gendarmerie nationale, biir gendarmerie nationale. Ñu dugal leen assemblée di seq teg ay député di leen génn. Keroog nag la tax ñu lay fa am benn député bu lekk suñuy kéwél, gardaajoo suñu 45 milliards armement, ba pare di joxe ay leçons de morale. Loolu dañ koy tontu politiquement. Loolu tax ñu tontu ko. Maanaam opposition sax dañoo war a jóge assemblée, dañ faa wutul dara. Député pouvoir bi pourtant dañuy kii ay question. Député Ndar bi da koy def, def na ko lépp lu ñu war a def Ndar posé na ko ci gouvernement assemblée bi keroog, ak ñeneen ak ñeneen sax keroog, ñooñu ñëpp dañ koy def. Assemblée kenn taxawu di tagg Jamaay di tagg keneen, ku nekk sa loolu soxal sa dëkk ngay wax. Loolu lañ gis assemblée bi. Merci, jërë ngeen jëfaay.
Jërëjëf. Mën nañu ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu daañu mën a ànd ak yéen.
Alaaji, comme li ma doon expliquer léegi nii, c'est-à-dire Assemblée nationale bi, dama jàpp ne moo gën a gum ci man yi ma fekke comprendre ko.
Mhm, waaw.
Man jàpp naa ne bii moo gën a gum.
Mhm.
Mais lës bi demagul fenn.
Gën a gum. Waxu moo gën de.
Waaw, gën a gum. Moo taneegum daal.
Gën a gum. Non, moo gën a gum.
Waaw baax.
Waaw.
Pas tane, mais moo gën a gum.
Waaw.
C'est-à-dire damay ñëw wax li tax ma ne moo gën a gum.
Mhm,
Comprendre nga?
mhm,
Li tax ma ne moo gën a gum mooy 2019
mhm,
ba 2023
mhm.
mooy 14e législative bi su ma juumul.
Waaw.
Par exemple, ni ma ko mën a expliquer, 14e législative bi dafa doon dox ci ay assemblée nationale boo xamante ni amul ay règlement, c'est-à-dire dañoo yàq règlement yi, ko modifier.
Mhm, mhm. Waaw.
Xam nga lu amul ay règlement moom normal, te ay règlement tënk leen.
Waaw. Mhm, mhm,
Comprendre nga? Mu nekk assemblée nationale boo xamante ni lañ fa daan gis ca njëlbeen ga, gisuñu ko ci bii ci njëlbeen gi.
mhm, mhm.
Est-ce que dégg nga ma? Maanaam ba muy door assemblée nationale, ba muy door lañu lam doon commencé ak bii ni mu commencé bokkul.
Waaw. Nam doon commencé. Mhm, mhm,
Bii ni mu commencé dafay commencé ci logique.
mhm,
Lan mooy logique? Mooy respecter li nga xamante ni moo di règlement yi.
mhm,
Muy ci député mu valable nag ci député yépp 165 yépp, xawma yépp ci la valable, ci ñoom la valable ñépp.
mhm, mhm,
Kenn ku nekk appuyé wu ci logique boobu noonu.
mhm.
Comprendre nga?
Waaw.
Tout à l'heure ki dugg léegi wax na ko, ngay installer assemblée nationale, police dugg fa.
Mhm,
Loolu c'est la première fois mu am foofu noonu.
mhm.
Amul ci bii.
Waaw.
Hmm?
Waaw.
Xaste bi amul ci bii, parce que wala man dégguma ko.
Mhm. Waaw.
Xaste bi amul ci bii, waxante lu ñaaw li amul ci bii. Xam na tamit man amu ci.
Mhm,
Question réponse la moo ci am. Bu ñu dikkee ci bii nag, par rapport ak question d'actualité bii nii, est-ce que xam ngeen ne constitution bu Sénégal dafa prévoir question d'actualité bi?
mhm.
Xam ngeen ko?
Waaw.
Est-ce que mas ngeen ko dégg ci assemblée nationale président Macky Sall?
Non, non, man de mosuma ko dégg.
Hmm?
Non, non.
Ñaar yoon la ci masam.
Am na ci ñaar yoon.
Ñaar yoon. Xam nga nan la ko suñu constitution préparé?
Mhm, mhm,
Article 95 dana la majorité bi mooy am 10, minorité bi mooy am 2.
mhm. Mais ci ban ministre la ko amee woon?
Hmm?
Ci ban ministre la woon? Amadou Ba defoon na ko.
Amadou mos koo def. Amadou Ba bi muy ñëw ci assemblée nationale bu doxul ci règlement la ñëwee.
Mhm. Ok.
Ci gàttal, maam Amadou Ba ci boppam bi muy toog ci jamonoy Moustapha Niasse am na, mais Amadou Ba laax bi muy toog, maam dafa ñëw fekk règlement intérieur bu ñu modifié, ñoom ñu modifié ko.
Mhm. Waaw. Mhm.
Moo war lan coow lii amoon temps yi ci ginnaaw.
Waaw, non, comprendre na, waaw.
Kon bu ñu demee ba wooteaat assemblée nationale ne nañu defaraat règlement yi, te ñan ñoo ko wax?
Mhm.
Ñan ñoo ko wax? Ñi fi toogoon démb.
Ñi fi toogoon dem, waaw.
Xam naa peut-être yooyu mën ngeen ci bañ a bàyyi xel, mais ñi fi toogoon démb pourtant ñoo doon sàkku ñu defar règlement intérieur parce que baaxul.
Mhm. Règlement intérieur.
Ñoom ñoo njëkk a salir ne baaxul, te pourtant ñoom ñoo fi nekkoon démb yor même règlement intérieur boobu.
Mhm,
Loolu lan ngay jàngati foofu? Mooy kon ñoom ci ay modification lañ doon dox ak sénégalais yi.
mhm,
D'accord. Léegi nag fii nii ñoom jox nañ leen seen deux députés parce que ñooy minorité bi.
mhm, mhm,
Ñu gedd benn bi, ñu yedd benn bi.
mhm.
Dañ jël kook te dellusiwaat.
Aca.
Waaw, sëñ Fallu,
Waaw.
Waaw.
xam naa yaa ngi wax ci assemblée bi nag,
Mhm.
Mhm,
waaye barki dem dama am benn baat bu ma dégg benn député wax ko,
Mhm.
mhm,
muy baat bu daw sama yaram.
Mhm.
mhm,
Waaw, bala bu baat bu ba tiitloo, muy ci affaire amnistie bi.
mhm, mhm,
Mhm.
Xam nga Thierno Alassane Sall ko dugaloon.
Mhm.
Dama dégg benn député ci majorité bi daal ni Thierno Alassane Sall day njëkkante,
Mhm.
mhm,
waaye loi boobu du jàll.
Mhm.
Te pourtant loi boobu de bu jàllee, peuple Sénégal la amal importance.
Mhm. Mhm.
Amalul ci dee dee na ba pare, waaye nag dafa bàyyi ay bokk, bàyyi ay njaboot.
Mhm. Effectivement. Mhm.
Kon bu nu seetee ni loi bu am importance la, te mu leer ñun ni askan wi moo ko tax a jóg, ku ko fa mën a yóbbu doonte nekkul député majorité bi, majorité bi war nañu mën a taxaw wate ko.
Mhm. Effectivement.
mhm,
À cause de bi ñu yow assemblée nationale dañu soxloon benn rupture.
mhm,
Kon kii farul ak man wala kii àndut ak man warul mën a teye loi amnistie bi bu dikkee ñu wate ko mu jàll, parce que dañoo soxla dëgg-dëgg nag xam bakkan yi faatoon kan moo ko rey.
mhm, mhm,
Ndax day am yoo xamante ni si boo ko nës nësale bu subaa mu juraat leneen.
mhm,
Mhm. Effectivement.
Kon loolu moom xam naa ni bu fekkente ni ci rupture bi la bokk, war nañu fexe bu loi boobu duggeet ñu war ko mën a wate.
mhm,
Effectivement.
Waaye day njëkkante ak day njëkkantewul, ñoom lu mu néew ne ñoo fa am 134 députés, te lu mu néew ne
mhm,
Kon buñ dugalul loi boobu ba ñu dugal ko, nan xam ne lii lu soxal askan wi la ci dañoo bëgg xam dëgg-dëgg les faits réels. Bu ko defee bu daalee ensemble ñu war ko wateel. Waaye da doon njëkkante njëkkante wut ak bu dikkee loolu du jàll. Loolu ba tey bu fekkente noonu la amee, la fa nekkoon dong moo fi nekkaat.
Moo fi nekkaat, effectivement.
Muy parce que nekkaluñ fa askan, ab parti lan fa nekkal. La patrie avant parti. Ñun loolu la mu soxla ci réew mi. Jaajëf.
Moo am de.
Jërëjëf. Jërëjëf moom Serigne Mame Gor, jaajëfal nañ ko bu baax a baax. Beneen bi, comme fi ma nekkoon ci question d'actualité yi, Mame Gor souligné lu am solo. Mais comme fi ma nekkoon ci question d'actualité yi, Alaaji, beneen bi tamit mooy xam nga ñun peuple bi Sénégal dañoo soxla di comprendre. Te dafa am ay ñoo xamante ni Sénégal yëpp dañ leen nangul ne ay boroom xam-xam lañ. Ay nit yoo xamante ni am nañu jaar-jaar ci politique, xam lan mooy politique. Tey boo jëlee ku ci mel ni Amadou Ba, da nga koy nangul lu bari. Nga jël ku ci mel ni Aïssata Tall Sall, da nga koy nangul lu bari. Ba ci Abdou Mbow, da nga koy nangul lu bari. Mais tey bu ñu nee question d'actualité, man dama jàpp ne ñooñu Sénégal dañ leen a soxla Assemblée nationale. Sénégal daf leen daf dañoo dañoo dañuy bëgg ñooñu nekk Assemblée nationale, am ay questions ñu apporter le premier ministre bi, pour sénégalais yi comprendre luñ comprendre loolu. Surtout nag ci contexte bi nga xamante ni sénégalais yi dañoo soxlaa comprendre lu bari. Léegi ci jamono boobu leen sénégalais yi soxla, jamono duñ lañ ñëwul. Aïssata Tall Sall absenté ñëwul, Amadou Ba ñëwul, Abdou Mbow ñëwul. Pourquoi? Lan mooy justifier absence su ñett ñooñu? Te ñu nekk ci ñu bokk ci majorité bi, waaye ñu am ci posture bu am doole nag, taxawaay ci taxawaay bu am solo nag. Kon ñooñu man dama jàpp ne seen absence warul mën a am ci question d'actualité bi ñu doon def. War nañoo mën a ñëw questionner. Léegi nag foofu kenn mu tudd kee Sall, waa ji Sall, tur bi laa fàtte de, déedéet, ma ci jàppale.
Mooy ministre sortant bi te mu nekk député, Ibrahima Sall de.
Yéen doo leen ma jàppale.
Alassane wala.
Alassane Sall.
Déedéet. Samba Sall la daa mel de ke non, du Samba Sall, maa ngi yàlla na ko suñu borom yërëm.
Déet, Alassane Sall moo doon wax, Thierno Alassane Sall.
En tout cas de.
Waa ji Sall, xam nga kooku moom lañ jox mu wax.
Waaw.
Mais kooku dafa mal placé pour wax. Wax dafa am ñu am posture pour wax ak ñu mal placé pour wax. Sëñ bi mënoo fee luubal sénégalais di lijjanti ndax luubal bi dafa war a leeram leerul, nga bëgg a taxaw di leeral ay di justifier ni ñu naan yéen a waxoon lii, taxaw leen ca mu gaaw, taxaw leen ca mu gaaw. 45 milliards yi nga xamante ni moom lañ dugal ci armement, arme bi yi ñu doon jënd.
Waaw.
Indiwul coow fii. Ba tey lan moo ci leer? Kooku kon bu taxawee, c'est-à-dire bu ñu fàttee démb, bu ñu fàttee démb rek dañu am problème. Da ci am loo xam nañ jël kooku. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Allo.
Allo, oui.
Jëlul.
Allo, salaamaaleykum.
Votre correspondant est en communication.
Jël naa bu yàgg, yow yaa jëlul. Voilà, c'est-à-dire booy wax da ngay placé pour wax. Mais yow mënoo fee def sa comme alaaji tey jii bokk nañu mbir mi, ñoo bokk réew mi. Man ma ñëw luubal alalu réew mi, leeralaguma ko réew mi, ba pare naan la alaaji yaa ne ma di nga fi def li, def fi lee, def fi lii, te ma luubal alalu réew mi war a defar loolu. Est-ce que man placé naa pour wax ak wax?
Waaw.
C'est-à-dire loolu mooy mal placé bi. Comprendre? Beneen bi nag, man du ma cautionner jamais jamais que ne député yi nekk Assemblée nationale toujours ñu ngi ci sommet bi ñu nekk, bi ñu war a nekk. Non, non, parce que man dama gëm ne Sénégal mooy priorité. Dama gëm ne peuple bi ñooy priorité. Mais amul keneen ku priorité. Mais yii ñuy détails yi ñu indi nii ah, dafa nekk détails yu am solo yoo xamante dafay yàgg depuis l'antiquité ba léegi. Détail boobu moo nekk Assemblée nationale. Muy ban détail? Muy ban liste laa demee, kan moo jiite liste ba, kan moo ma investir. Loolu nag bokkul ak assemblée buy dox ci ay normes. Xam nga assemblée bu nationale buy dox ci ay normes bokkul ak nit ki nga xam dafa ñëw wax xalaatam teg ko ci appartenance. C'est diamétralement opposé. Yaa war a wax, kaay wax. Mais ci contexte bi nga war a waxee, xam nga ne ci règlement ngay waxee. Mais la ngay wax nag dafay wuute ak dafay wuute, maanaam bokkatul ci maanaam ndax règlement ngay wax ak déet. Loolu nit ki la. Nit ki mooy am valeur boppam, mooy am personnalité boppam, mooy am fullaay boppam, xam ne sénégalais yi ñoo ko indi fii. Loolu nag bu ko nit ki amul, loolu autre chose la.
Autre chose la.
Mais nañu gëm ne Sénégal bii ñu nekk nii ak Assemblée nationale bi ñu nekk nii, peuple bu Sénégal dafa am lu mu besoin. Muy Assemblée nationale boo xamante ni toujours dañuy nekk Ci service u askan bi.
Mais le ma ñëw foofu. Yow dégg naa la sànq, yaa ngi ci absence su Abdou Mbow ak Amadou Ba, xaw ma si sais pas. Yaa ngi ci lu insister. Lan moo ko waral? Parce que warul woon loolu nga wax. Mais man jàpp naa ne jamono yi, jamono jii nii, opposition bi nekk foofu sax, dañ fa nekk nii rek, nii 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 nii, mais nekk wuñ fa, yaa ma gën a xam.
Pourquoi?
Parce que nag Sénégal dañoo def choix, nañ ko wax dëgg, nañ wax dëgg. Gis nga actuellement, fii réew mi toll nii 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 nii, kii jéem a opposé wu wala kii jéem a amaat beneen xalaat bu wute ak bu jëm si côté état bi, da ngay xalaat sonn rek, mais nit ñi dañ laa déggul parce que dañoo demee par amour. On se dit quoi qu'on puisse dire. Ñu si bari dañuy supporter. Gis nga ñoom bu ñu ñëwoon, dinañ leen diaboliser parce que peut-être ñoom loolu lañ xalaat. Wala dinañ leen déglu wala duñ wax lañ bëgg a wax. Te kët fa ku la leer ne fa nga jëm dañ la fay toroxal, doo dem.
Mais pourquoi lan lañ def bañ leen di toroxal?
Ah mais tamit déggoo li ma la wax naa ko samay biir wax.
Mama, est-ce que xam nga ne en 2017 Assemblée nationale, Ousmane Sonko moo fa nekkoon seul?
Mais da doon gedd dong nag di dem.
Est-ce que xam nga loolu?
Da doon gedd.
Non, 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 au contraire, gars yi ñoo doon gedd buy wax.
Non, da doon gedd di tëj porte yi di dem yoonam.
Daa est-ce que yaa ngi ko doon suivre? Yow laa yaa ngi suivre. Ah.
Maa ngi doon suivre.
Non, non, au contraire, Ousmane Sonko, gars yi ñoo daan gedd, duñ ko déglu di dem. Daa mi daaw ko déglu de. Est-ce que yaa ngi ko en 2017 laa lay wax.
2017, waaw.
Waaw, gars yi ñoo daan génn. Moom sax répété waat na ko même chose keroog, nee na comme ba ma fi nekk kenn laa wax ngeen di gedd, waxatuma laa tey ma fi ñëwee. Tey ngeen di gën a mën a gedd, wax na ko.
Moom ñaata yoon la gedd génn?
Non, li ma leen mën a expliquer mooy, c'est-à-dire foofu li ma bëgg a mooy maanaam ba tey yaa ngi ñëw ci posture pouvoir ak opposition, te man nekkuma foofu.
Gis nga fii mooy li ma la wax.
Non, baal ma ñëw, baal ma.
Waaw, pardon, ma ñëw rek. Mooy li ma la wax rek, ins bi moom ki pare pour opposé wu leen wala ki pare pour wuteeg ñoom ak xalaat, kooku day xalaat sonn, mais kenn du ko dul dégg.
Non, non, je ne suis pas d'accord. Xam nga tax d'accord ma? Xam nga tax d'accord? Xam nga tax Xam nga tax d'accord ma ak yow foofu?
D'accord, point de vue la.
Xam nga tax d'accord ma ak yow?
Waaw.
Man dama gëm ne. Salaamaaleykum.
Waaw, ba tey dinaa dellu si waat foofu. Muy ci affaire Abdou Karim Sall bi.
Très bien, Abdou Karim Sall.
Yaakaar naa bu ñu doon wax, Bokk na ci ki nga xam moom la Ousmane Sonko njëkk a humilier
Abdou Karim Sall.
Très bien.
ci biir Assemblée nationale.
Très bien, Abdou Karim Sall.
Ca lam ko wax lépp day dëgg nag. Bu dee Abdou Mbow nag, ragal Sonko doo nga tax mu ñëw téye mu ñëw. Bu dee Aïssata Tall Sall, li ñu naan ko wanteer sa gànjar, da ngay toll foo xam dootoo tekki dara. Ndax Aïssata Sall bi muy nekk APR, ñëpp dañ ko nawoon. Ba bi muy génn di créer mouvement des valeurs, kii xaw ma Osez des valeurs la, xaw ma nu mu ko tuddee.
Oser l'avenir.
Waaw, kay ñëpp dañ ko nawoon. Mais xam nga fan la ko nit ñi commencé xel? Bi mu demee APR. Parce que nit ki mënoo koo xas yokk ko njool mbaax ni xëy àndaat ak mu bëgg koo tagg. Gis nga politique bu mu tee ngay fàttali ko say wax démb. Ñàkk ànd ak nit ki bu mu tee ngay joxe ay xalaatam. Gis nga nit koo gis ne dafa am point fort, am point faible. Nit ki nag boo àndee ak moom nungul di joxe point fort am, maanaam boo ko contre nungul di joxe point fort am, boo ko àndee ak moom nungul di joxe point faible am. Lu baaxam nga di ko nungul bu ngeen àndee, bu ngeen boo ko contre lu bonam nga di ko nungul bu ngeen àndee. Ndax nit ku ne moom ñaar yooyu doo ngam, lu baax ak lu bon. Waaye ñun politiciens yi Sénégal yi dañoo jàpp, dañoo tàmm ku nu nekkal ku nekk yow yaay ci gën. Bu fekkente ni Yàlla def na ànduñu, yaay ci gën a bon. Lu nu yéeg xuub buub ci suñ kër ni mbalit waroon ko génne yóbbu ko ci poubelle ba, dikk ba ci sa buntu kër ñu tuur ko mbaa sa biirum néeg. Loolu nag boo ko defee peuple sénégalais moom defuñu. Te bu soobee Yàlla bu subaa ñuy fàttali ko say wax. Aïssata Sall man bokk na ci ñi ma gënoon a faa, man dama ko bëggoon sama jëm bopp.
Pareil que man.
Waaye maa ngi ko commencé génn ci moom jamono bi duggee ci APR, commencé nekk koo xam day ay prête ay valeur am. Gis nga nomination la ñuy gëm ni kii la jox lii, loolu la jox da koo jaarale ci loxoom, mais Yàlla la ko dénk. Ba maanaam fekk gëm nga ni nag nit la nommé, saa su nekk jàppal ni yow nit kooku ngay jaamu, da ngay fàtte suñu borom mi tax mu nommé la. Dara Yàlla yëkkatiwul dara teg ko ci loxob kenn main à main. Mais dafay jëm bi jaarale ko ci loxob kenn mu teg ko ci sa loxo. Abdou Karim Sall nag li Fallou moom wax, moom dafa mal placé pour waxum foofu noonu. Wax dëgg ma de soo mën a duma posé question ma, parce que question bu mu posé yaakaar naa dégg na fa loo xam si ensemble la muy seeti seeti ñàkk na fa. Te lan la ko Ousmane Sonko tontu kenn mooy ciy dindi point virgule. Ndax fii la jël xaw ma nangami milliards ne da koy jënd ay armes blanches, ba suñ jonni fii gisuñuy arme ci xaalis dem na.
Effectivement.
Kon loolee daa yoon ñu leeral ko bala ngay dikk naan yow nit ki defal ni defal na, bala ngay digle ca ngay da ngay sangu ba noppi, bala ngay leerloo nit ki yow la nga joxoon leeral ko, bala nga yoroon leeral ko pare. Yaakaar naa néew ma dootul gaaw a posé question de, waaye ba mu posé bala ma posé ci question dina xalaat bu baax a baax ministre ba fay ñëw mooy ban. Gis nga Assemblée nationale opposition yi fa nekk, mag Sonko daf leen a man ci bataille communication, kum fa mën a dajee lit du teye mu battre la fëgg la comme ni ko gars yi di waxee.
Loolu moom Yàllaa ko defal moom. Bu ko defee nag warul woon a tey ñu ñëw, ndax xam nga ay la yoon ni boroom a ko moom. Maanaam fi ne Abdou Karim Sall moom humilié nañ ko de, waaye teewul nag am na ndam, ndax lu mu néew néew teew na assumé ay responsabilités. Xam nga moom bu fekkente ni Yàlla def na moom la mu bëgg am na, def na alxayri, bu fekkee la mu bëgg amuti teewul moom def na la mu war a def. Waaye daal ñi nga xamante ni moo di classe Abdou Mbow bi moom ñoom yabuñu Sonko. Pouvoir leen ba pouvoir leen taxoon ñuy def. Ñu ak ñu amu fit di wax, waaye bu fekkente ni tête à tête la ak ñoom Sonko rek, Sonko leen mën fu fi ndoole ci bépp anam nag. Ndax benn bu dee base politique, Abdou Mbow amul base politique, musul gagné Thiès gëm dëkk. Quartier ba mu dëkk ci biir Dakar mosu koo gagné, amul bureau de vote bu mu mas a gagné wate ko, bu mu mas a wate gagné ko. Amul benn base politique. Macky Sall la ko bëggoon jël ko jox ko yenn pouvoir yi, mais du lennam. Du lennam nag loo xam si mën nga taxaw ne Abdou Mbow fii la foore. Politique du question pour saaga ak taxaw ak defee peut-être xasaate, déedéet, ñoom dañoo am soxla yeneen soxla yoo xam si dañuy dikk indi loo xamante ni si dafa amal solo askan wi. Waaye doo dikk di saaga nit ñi ak xas ak defee fer, wala ngay sulli yu bon yoo ñàkk fayda yoo xamante ni si li nit ñi bëggatul kenn di ko sulli nga di ko sulli. Loo gis ne que dafa am nu muy rombe quoi. Loolu nag mooy tax rek amul lu muy yóbbu Assemblée nationale wala fu mu ñu ne taxaw di jàkkaarloo Ousmane Sonko di ko wax, loolu dong mooy problème bi. Moo ko tee ñëw, moo ko Aïssata Tall Sall du leneen. Kii ngay naan di indi naan ay argument dafa voyagé, benn nu voyagé wu bërki de moo njaay la fi nekkoon ci affaire Farba Ngom bi. Bokk ci pool avocat bu Farba Ngom, kon demul fenn, mi ngi Sénégal bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf moom Serigne Mame Gor, jaajëfal nañ ko bu baax. 88 628 19 05, foofu ngeen di jaar bala ñuy yëkkati waxtu wi, jotaay bi doog bi du moins mën ngeen a jaar foofu. Xam nga Alaaji Maam, xam nga dafa am yoo xamante ni dafa wuute, c'est-à-dire réew day am ay histoire, réew day am ay histoire, maanaam loo waxtaan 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 faaw nga dellu ci histoire bi dikkaat. C'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy mbir bu xewee question yi day bari, mais question yi bu ñu koy poser réponse yi ci bari day jóge ci histoire bi ñëw répondre la ci contexte bi. Xam nga Assemblée nationale mooy li ma wax le, dama jàpp ne ñett ñooñu waruñu woon a manqué keroog ci jataay bi. Pas parce que ñun ay minorité lañ, pas parce que ñun suñu kàddu jàllu, déedéet, seen kàddu day jàll. Xam la moo tax seen kàddu jàll? Parce que ay sénégalais ñoo leen fal. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ay sénégalais ñoo leen fal ñu dem Assemblée nationale, bul ko fàtte. Kenn nooyu leen, ay sénégalais ñoo leen fal pour ñu dem Assemblée nationale. Kon même bu dee benn nit sax, benn nit bi leen jox seen voix, benn nit boobu sax war na mën a taxaw tax ñu dem taxaw représenter benn nit boobu dignement. Parce que benn nit boobu noonu tey Amadou Ba lay gëm ca la muy wax, benn nit boobu noonu tey Abdou Mbow lay gëm ca la muy wax, benn nit boobu tey Aïssata Tall Sall lay gëm ca la muy wax. Député soxlawul muy chercher ndax askan wi ñu ngi gëm li may wax, askan bi yëpp, déedéet. Xam nga lu muy chercher? Ndax li askan wi di wax ci suuf jàllale naa ko. Est-ce que yaa muy dégg? Soit ñu def ko ak ñu ñàkk koo def, mais man def naa sama rôle parce que jëli naa ci askan bi, dikk naa jox ñi ma ko war a jox. Loolu mooy solo si. Mais solo si du maanaam nit ñi ndax gëm nañ ma, nit ñi ndax dégg nañ ma, peu importe. Mais ce qui est important mooy ndax ba wax jotee waxoon nga ko, nga ne waaw, parce que man wax laa war a def, ba wax jotee wax naa ko. Lan lañ la fale mooy nga ñuy waxal li ñu naqare, li ñu bëgg, nga dem di ñu ko waxal Assemblée nationale. Nga ne waaw, nga dem, wax jot na demal wax. Mais bu wax jotee nga suulu, bu fayee ko jotee nga tàll sa loxo. Lan mooy loolu? Man dama jàpp ne ñoom waruñu mën a daw ci milieu bu mel ne war nañu mën a dikk taxaw. Bu ma indee histoire nag mooy li kiy wax maam góor mi wax ci laay dellusiwaat. C'est-à-dire dafa am milieu yoo xam ne dafa am ñu mal placé pour toog ca di wax. Comprendre nga? Mal placé pour toog ca di wax mooy li ñuy waxtaanee yow yaa ko waral. Ban contribution nga ci am? Nga ne non, awma ci benn lu ma war a. Mama bu fekkee li ñuy coow di ko waxtaane, mama yow yaa ko waral wala yaa bokkante ñu ko jiite woon. Mama coow li am na, ah, mënoo weddi parce que bañ dalee teg tuuma sa kaw ba tey weddi woo di ko wax. Looy wax buñ ne Sénégal fu ngeen bëgg ñu jëmale ko fa, ndax mama mii fa ñu bëgg ñu jëmale Sénégal, maam moo tee ñu dem fa, ndax mama na taxaw naan fee ngeen deew. Il faut que xel yi ñu koy nama tuuti pour dégg li ñuy wax, comprendre? Ndax mama mi def problème bi ba ñu te mama yàq na télé bi, Alaaji defarkat bi dikk taxaw, ah, naan nan ngeen bëgg ma defaree ko, mama naan nee nga koy defaree, te maam moo ko yàq. Ndax mama placé na pour wax nee nga koy defaree? Placé wul. Loolu mooy problème bi, loolu moo fi nekk. Moo tax ñu bari di daw ak bañ a toog yépp, amuñu luñ ci participer la.
Mais man
Parce que bul fàtte ne rapport Cour des comptes bi moo fi génn, coow li am, ñu naan yàq nañ Sénégal ak Sénégal yàquñu ko. Rapport boobu mooy coow li. Rapport boobu nag 2019 ba 2024 la. Kan moo jiite woon gouvernement bi? Ah.
Man nag am na benn Question bu ma bëgg a laaj sëñ Fall, doguma la.
Amadou Ba moo ko jiite woon.
Mais Amadou Ba, biñ ko installé ak léegi, est-ce que ñëw na assemblée?
Te installation bi la fa gëjee, su ma juumul. Waaw, mais yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni maam question la yu nit ñi di posé. Te Amadou Ba boroom xam-xam la. Assemblée nationale bi du ma nangu kenn ëpp ko fa xam-xam.
Déedéet, kenn ëpp ko fa xam-xam.
Boroom xam-xam la, homme d'état la, ku xam réew la. Mais kooku noonu bu ko sénégalais joxee ay voix ne ko demal ñu assemblée nationale, warul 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 se wala sénégalais yi dafa war a dem.
Dafa am loo leen umpale. Loolu moom question la pour ñu laaj ko moom lan moo waral ñëwut.
Mais ñun question bi ñu répondre mooy dafa war na ñëw, parce que li tax mooy dañoo war laaj si woon ay voix.
Ah, mais bu ñu laajte ay voix.
Non, moom moo war na génne.
Waa d'accord.
Déedéet, xam nga.
Je suis parfaitement d'accord avec Je suis parfaitement d'accord.
Dafa non, dafa am ku wax lu am solo keroog. Dama xamul exactement kan la. Benn oustaz la mu ne, te loolu mooy réalité bi, mu ne ñi ngeen fal ñooy seen ay mbindaan, mais ñun duñu leen fal ba pare nekk seen i mbindaan.
Je suis parfaitement d'accord.
Léegi nag Amadou Ba buñ ko falee ñun ne ko demal assemblée nationale, mu dem fa moom Amadou Ba, mais ñun amuñu question bu ñuy dute di wër naan lan la, lan moo ko te dem. Déedéet, moom moo war a taxaw ne man lii moo tax dew ma, parce que moo ñëwoon laaj bi ñu ne ko am demal, mu jël ba pare demut, mais moo war a taxaw ne Sénégal lii moo tax dew ma.
Mais xamoo lan moo causé loolu tamit aussi.
Waa dëgg dama ne moom laax moom Amadou Ba moo war a taxaw jàkkaarloog Sénégal ne lii moo tax dew ma, mais ñun sénégalais yi waruñu gëstu naan ndax Amadou Ba lu tax demut.
Waaw. Waaw, d'accord.
Déedéet, dañ naan Amadou Ba mii daa demut, lu tax demut?
Dem.
Déedéet, dañ naan Amadou Ba dañoo yab directement la ñuy wax, parce que ñun ñoo ko fal, moo ñëw nañ jox leen ma demal leen assemblée nationale, ñu ne ko am demal ñu jox ko demut.
Mhm.
Boo yónnee woon xale léegi nii, ah xale bi ñëw ne nag looy yónnee, nga ne ko boutique ba, nga jox ko 100 francs, ah demul boutique ba, léegi nooy def? Doo ne kii damaa yeb.
Ah waay, d'accord naa de, d'accord naa ci question boobu. Mais Amadou Ba demul ba pare waxagul lan moo tax demul. Mais rien trop tardagul. Li nga wax weddiwu ma ko.
Maam dañ ko faa soxla te gisuñu ko fa ci gàttal.
Dañ ko fa soxla nañ ko fa te gisuñu ko fa, soxla fa ay moroomam gisuñu ko fa.
Waaw, waaw.
Yaa ngi dégg? Mais xamaguñ lan moo wundu, lan moo tax ñëwul. Foofu laa waxee.
Moom nag moo ñu ko war na xamal.
Mais est-ce que dafa trop tard? Trop tardagul.
Léegi mu trop tard parce que bañ ko ba ñaata lii fi ñaata projet fi jàll yu kii.
Am na projet de, est-ce que du quatre xaw ma cinq projet.
Waaw, waaw, te yëpp dañ ko faa soxla, bii mujj dañ ko faa soxla,
Bi mujj de moom soxla naa ko foon man moom personnellement moom bii mujj.
parce que la ñuy waxtaane moom da koo xam.
Amadou Ba du como de. Gis nga lu waa, pardon, s'il vous plaît.
Parce que xam nga la xam waaw.
Amadou Ba du como lu ñu préparé togg ko ba mu ñor di la xaar pour rendi la. Noo ko mën a sauter wala noo ko mën a, man bu doon man la, wax naa ko sànq sama biir wax.
Ah yow kon da nga jàpp ne Amadou Ba gars yi dañoo toog préparé ko ñëw.
Déglu waa déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma rek. Man jamono ji su ma bokkoon ci opposition bi, Yàlla xam na ko, man wala ma amoon ci kii, du ma ko jël.
Ndax la
Non, xam nga mama d'accord waxuñu waxu opposant waxuma.
Non, du ma opposé wu jamono ji man. Yaa ngi dégg? Non, si côté boobu la.
xam maama yow ci dégg-dégg may am ci yow automatiquement mooy assemblée nationale da nga koy utal parti opposant ak pouvoir, te ci logique waru fa am.
Non, yow fi may waxee peut-être man nga. Si yaana trop beaucoup, mais logique ba moo fa doxul nag.
Man na dama jàpp ne yaa certaines yoo xamante dégg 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 waa baal ma ñëw baal.
Non, logique amul assemblée nationale.
Man dama jàpp ne yaa certaines yoo xamante ni di ay député ñu ngi leen di moomale pouvoir bi ne ci pouvoir lañ bokk, mais dama jàpp ne ñii nii faruñu fenn.
Waaw, peut-être ça peut être hein. Mais man logique bi moom gisuma.
Non si man dama jàpp ne ñooñu faruñu fenn
Non,
Ça peut être
parce que
xam nga
ça peut être hein, mais man gis logique moom amagul assemblée nationale.
damay déglu seen ay discours. Xam xam maam dafay am solo, maanaam il faut que nit ñi, mama fi ngay waxee dama ko comprendre à cent à 100%.
Voilà, merci, merci, comprendre ma.
Mais il faut que sénégalais yëpp laa wax nag, il faut que ñu suivre assemblée nationale. C'est-à-dire bu ñuy parler rien que pour parler, mais nañuy dem di seetaan assemblée nationale lan moo fay xew actuellement.
Est-ce que le
Parce que dama gëm ne y a des personnes yoo xamante ni man gëm naa ne maanaam duñ suivre assemblée nationale actuellement, parce que dañ koo bannir comme ni nga xam ne noonu la meloon bu njëkk.
Mhm, mhm.
Mais li ma leen di gëmal mooy assemblée nationale bii wuute na ak bi fi nekkoon démb. Nañu koy suivre di am ay critiques yu ñu ciy def, mais buñ ko salir, parce que gis naa ci ay changements yu bari, pas complètement changé, non non, mais gis naa ci ay changements yu bari.
Merci. Mais nag am na. Waaw, d'accord. Mhm. Loolu nangul naa la ko ba tey.
Waaw.
Mais est-ce que xam nga ni bari na ñoo xamante ni ñi nekk ci pouvoir bi ñoom lañ àndal.
xam nga
Li nga wax sànq am na, xoolatuñ assemblée parce que nee nañ ñi ñu ko jox doy na leen ba du tax duñu leen seetaan, duñu leen déglu, lu ñu def baax na am na.
Waa, dégg ko li ma la wax.
Am na ñoo xam ne aussi ci côté beneen bi Lañ beneen sens bi lañ bokkee.
yëpp laa la yëpp.
Ñoom bëgguñu koo xool parce que xam nañ ni su awuñ leen.
Xam nga
Waaw, moo tax ma ne Sénégalais yëpp laa. Ba dama ne Sénégalais yëpp laay souhaité.
Donc kon Logique amagul foofu.
Waaw, déet, non, loolu pensée personnelle la.
Ah, mais
Loolu xam mama.
Mais Mama.
Mama. Alaaji, baal ma ñëw benn parenthèse dans 30 secondes.
Aca.
Ah, mama, maanaam loolu pensée personnelle mooy nga toog ne lii laa bëgg, loolu laay def, point. Bokkul ak li nga xam mooy logique. Logique mooy da nga fal ay Sénégalais ñu dem Assemblée nationale, am nga sañ-sañu topp leen, xool nan la ñuy doxee, ndax nañ war a doxee noonu la wala déet. Bu ñu doon noonu, am nga sañ-sañ toog wax ko parce que yaa leen fal. Mais nag bëgguma fàlluloo nga Baol Média, du ma déglu Baol Média, man dama jàpp naa ne loolu koy ak ndof la. Bëgguma fàlluloo ba damaa bëgg fàlluloo ba fàlluloo lépp lu wax baax na, dama jàpp ne koy def ak ndof la. Parce que fàlluloo nit ku imparfait la.
Loolu nag mooy dox. Loolu mooy dox de, la plupart des Sénégalais c'est ça. Parce que déjà dañoo wone seen bopp boobu ba mat sëkk.
Xam nga mama.
Li may wax xam nga ko bu baax.
Mama.
Ñëwal, bismillah.
D'accord naa ci li nga wax. Mais dafay am contexte boo xam ne fu tollee, parce que suñu xoolee assemblée bi, ñu jël exemple ministre bi lim doon wax.
Yaa ngi dégg.
Ndax liñ doon wax. Bi mu ñëwaatee nekk ministre, dafa répété ne leen da ngeen ma doon bañ a gis, ndax su ma daan wax da ngeen di génn wala ngeen di couper sama micro. Loolu moo fi nekk ba léegi. Man même su ma nekkoon ci opposition bi, man damay présenter à l'assemblée. Xam nga la moo tax may présenter à l'assemblée? Pouvoir bi faluñu ma, te dafa am 1% wala 2% ci population boo xam ne ñoo ma jox seen kàddu ba pare bëgg ma représenter leen fa. Ci kàddu ñooñu laay waxee. Même su may ñëwee ñu di ma humilier, dinaa waxee ci kàddu ñooñu ba ñooñu xam ne ñoom seen voix yi ñu ma jox am na fuñ ko teg te am na luñ yaakaar ci man. Am na si yoo xam ne bu la neexee bay ñëw, parce que mën nañ wax ni, mais dafay am situation yoo xam ne bu fa tollee, lu mel ni problème fiscal, problème justice, yooyu forcément que ñoom ñi nga xam ne ñoo ko téye woon war nañ mën a ñëw présenté wu. Xam nga ci la ka la ñuy présenté woo bi problème bi ñu doon wax ni bi weesu, Amadou Ba da cee joué ñaar rôle yu am solo. Mooy dafa xam lan mooy fiscal, parce que loolu la jàng ba pare nekk si directeur, kenn nattaloo ne xam-xam moom da ko cee am. Donc dafa war a mën a ñëw leeral ci li nga xam ne moom la ko ci taxi yi ak moom bi mu nekkee directeur naka la affaire yi demee woon, pour que nit ñi tijji seen bopp. Parce que foofu li tax mu war a ñëw mooy premier ministre mën na wax mu weddi ko ci fiscal, parce que moo ko ci ëpp xam-xam. Man dama nangu ne moo ko ci ëpp xam-xam, parce que moo nekkoon jàng, moo nekkoon enseignant. Est-ce que comprendre nga? Donc mën na gindi noonu ci problème fiscal ba pare ne leen nag loolu bu ngeen ci bëggee génn nangam ak nangam. Beneen bi mooy rôle bi premier ministre taxawee, moom dafaa taxawee woon, te jamono ba mu fay taxawee moom lii amul woon. Donc war na mën a ñëw tamit leeral ci loolu, wala boobu mu ñëw wax ci problème boobu nga xam ne premier ministre moom place am la jël. Man soo ma remplacé ba pare, war na maa mën a ñëw nag wax ci li ma remplacé naka la nga war a mën a def ba mu ndox, parce que maa la fa jiitu te maa la fa ëpp xam-xam. Donc ma jàpp ne am na fa xam-xam, ñaari xam-xam yoo xam ne moom waroon na ko faa mën a fësal. Beneen bi nga xam ne moom foofu laa wax ne man d'accord ma fa ak moom pur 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 pur, d'accord ma fa moom, mooy yow munoo ñëw wàcc sur le terrain campagne, askan bépp wala benn parti ci askan bi jox la seeni voix ba pare représenté la, nga ñëw ñu installé la, ñu ne ah d'accord, kii am na xam-xam, màcc na ci te wóolu nañ ko, ndax dañ ko bëggoon a dénk suñu réew mu moy. Donc buñ ko dénkee assemblée bi, am na lu mu fa war a représenté ba pare muy absenté. Absence boobu war na mën a doon benn absence, d'accord, mais nag absenté absenté répété bii nga xam ne dañ la installé, takk la sax, après nga gëj fa, ça veut dire que nag man damay gëm ne kon yow ñi la jox seen voix pour nga porter leen seen voix ci biir assemblée, wax leen seen i métti métti ak seen i jafe-jafe, nag am na benn gëdd boo xam ne delloo leen ko nag. Man foofu laay waxee, mooy dafa am xam-xam, nit ñi xam ne kii boroom xam-xam la, mu gouverner, nit ñi xam ne kii gouvernement jaar na ci, mu am xam-xamu fiscal, parce que loolu mooy profession. Donc nag su ñuy wax ci problème yooyu, man dinaa ñëw exiger sama xam-xam ba su ëllëgee bu ngeen ko weddee, askan bi ma joxoon seen voix dana ne ah pourtant de waxoon na nangam ak nangam. Xanaa xamoon ne premier ministre ci loolu rek la amee atu ci ñii, parce que ba muy taxaw di contre ci problème fiscal, gars yi dañoo weddi woon ne day politique, dafa bëgg a diaboliser askan bi. Far loolu ñëw firndeel ne lam leen doon wax am na lu ci am. Man tam su ma doon am ba damay ñëw tamit man wax proposer, su ëllëgee buñ ko weddee askan bi ne waxoon naa ko, ma amaat dëgg seen kaw. Ça veut dire que man foofu laay wax ci moom. Moo tax absence am warta manqué, répété nii, répété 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 répété, parce que bu ñu xoolee bañ ko installé ba léegi amul benn yoon bu ñu fa jaar. Beneen bi ci suñu juste kii Aïssata Tall Sall, Aïssata Tall Sall, d'accord, waroon na mën a ñëw Parce que xam lan moo tax moo waroon a mën a ñëw? Dafa am moment bi nga xam ne Sénégalais yi bi ñuy def loi d'amnistie bi, moom moo fa nekkoon le ministre, te moom moo taxawoon jàllale projet bi. Ça veut dire que foofu tamit moo tax ma ne war na faa mën a ñëw. Xam nga, bu fekkee ne man dama yor benn portefeuille boobu ñu di ci wax, man mi ko ñëw yore woon naa ñëw leeral Sénégalais yi wala ma défendre sama portefeuille boobu mooy ron ba mu fay nekk. Parce que lenn rek moo fi nekk, mooy ma défendre sama bopp wala ma défendre portefeuille bi. Askan bi xam ne man kat lii moo taxoon ñu fal ma, parce que ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp dafa am benn parti boo xam ne ci Sénégal dañ leen a wóolu. Parce que Amadou Ba bokkuloon ak Aïssata Tall Sall fi ñu demee, kenn ku nekk sa parti bopp nga demee wala sa mouvement bopp nga demee, am sa dëkk ba ñu la wóolu gëm la, seen waa dëkk wóolu la gëm la, yóbbu la fa nga war leen faa représenté. Ngir Yàlla bul xool opposition bi ñoom li ñuy doxale, mais xoolal ñi leen jox seen voix naka la ñuy doxale ak wóolute bi ñu la wóolu pour nga ñëw nag assemblée défendre leen. Foofu la ñuy waxee. Ça veut dire que mais nag assemblée moom xam nañ ne li ci ëpp moom politicien yaa ma fal yow laay waxal def nii.
Je suis parfaitement d'accord avec ak yéen ñaar ci loolu. Pourquoi ñëwuñu, lan moo tax? Mais mooy li ma leen tontu sànq rek. Peut-être ñoom mën na nekk parce que si Fall nee na ma léegi mu trop tard wala trop tard na. Mais ñoom peut-être dinañ génn leeral lan moo tax ñëwuñu wala lii wala laa. Mais nag ku ne xam na ni li nga wax c'est logique, parce que tamit boo ñëwee askan wi teg la fii, nga war leen a waxal wala nga war a leeral, da nga war a ñëw di leeral, da nga war di assister. Mais ñoom am nañ empêchement wala amuñu ko ne man xaw ma ci dara. Moom moo war a ñëw, mais nag trop tardagul pour ñu mën a xam lan moo leen teree ñëw. Parce que nag 10 mois lañ def wala 11 mois. Rien n'est trop tard.
Léegi mu trop tard.
Non, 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 non. Même pas un an.
Mama.
Léegi mu trop tard.
Rien n'est trop tard.
Sénégalais, certains Sénégalais mën nañoo toog di xaar gars yi di leen expliquer lan moo tax ñëwuñu. Mais selon moi, ah, xam la moo tax ñëwuñu? Ah, dañoo amul lu ñu wax.
Man de, man yow bu la neexee yow si sa point de vue. Mais man xamala laa gis.
Waaw.
Ñoom bu ñu ñëwoon, bu ñu waxee ñun leen li ñu.
Ah, baal ma wax li tax amuñu lu ñu wax.
Waxal, ñëwal.
Très bien. Xam la moo tax amuñu, ma gëm ne li tax ñëwuñu, waaw. Moo tax amuñu, dañoo amul lu ñu wax mooy Ousmane Sonko dafay génn, premier ministre, indi fi ay chiffres am, indi fi ay chiffres am, ñoom ñëpp ñu génne chiffre yu dëgg. Dañ ko falsifié. Ñoom ñëpp ñoo génne chiffre yu dëgg, dañ ko falsifié. Comprendre ne dañuy xaar rapport Cour des comptes génn. Yaa ngi may dégg? Ñoom ñoo ko wax, mu ne maam Sonko li mu wax amul, chiffre ñu falsifié la. Dañ jël kooku. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi ziar.
Salaamaaleykum.
Kilifa gi.
Ah, man de ni ma déggee seen waxtaan wi am na solo lool. Waaye day mel na ni maamam moomu daa am foofu dafa junj te déggu leen ko. Ndax ni ma déggee gara da waxam daa mel ne gaa yoo dañoo xam ne fa ñu jëm duñ fa am ndam. Ñu ne ginnaaw duñ fa am ndam nag, gàcce gu gudd gàtte ko gën. Mooy loolu ngay junj tey. Kii daa joxoon ay chiffres, ñu ne ko dara ci dëgg, ab fenkat nga, ab kàcckat nga, wax ko réew mépp di ko dégg. Ñeneen ñaa nga tax ña nga xam ne ñoo ko génne woon génnewaat wax ne ëpp na loolu sax, lii rek ngeen ci génne waaye de ëpp na ko. Yàqu-yàqu yi ñu leeral fañ ko wax, moom it mu andi ay chiffre am. Am ku dikk jàkkaarloog moom na ko yaane nangam araam na. Ñu génnewaat wax ja nam ko waxewoon bokkul ak noona. Mu ne ko kilifa buñ ko dee déglu day wax loo xamante ne lu ko wóor la. Wala bu dee juumte mooy njuum goo xamante ne juumte la. Waaye loo xam ne moo ko fabriqué sos ko du yoonu kilifa. Maanaam dama yaakaar ne yëf yi mooy dañ fee jiñ nit loo xam ne amut. Ñu dem ba mbir ma leer, kii tam wax ay wax jiñ leen ko, ñu ne dara du ci dëgg. Ñuy seet ba loola dëgg amatul, ñuy wax ginnaaw amuñu fuñ jëm nag, gàcce gu gudd gàtt ko gën lu waaye def boppam.
Jërëjëf, jaajëfal nañ ko moom Baye Cheikh, jaajëfal nañ ko bu baax a baax ci contribution bi. Maama, day mel ni Baye Cheikh tëj na débat bi sax nag.
Waaw, wax na li nga bëggoon wax. Mooy li may wax rek.
Wax na li ma
Mooy li ma doon wax rek. Genre moom bu ñu ñoom bu ñu ñëwoon expliquer tamit, mën naa nangu li nga wax de, mën na nekk amuñu lu ñu wax. Mais ñoom bu ñu ñëwoon wax it mu nekk lu amit, pour l'instant moom Sénégalais yi nekkuñu ku leen di gëm.
Mais seen absence du raison.
Seen absence, je sais pas, waxuma la raison wala du raison.
Du raison.
Mais pour lan la ku la wax ni ñoom amuñu empêchement tamit lës ah ah
C'est-à-dire li nga wax li nga wax nii, maanaam laax li nga wax nii, maanaam bu dee maanaam ci contexte ñoom boobu lañ ko teg, du raison.
ah waaw, ba bu dee contexte boobu la du raison. Mais nag yow ins bi da nga say pensée personnelle nga am.
Waaw, foofu laa wax quoi. Non, yow laa comme ni nga ko waxee nii laa, bu fekkee ñoom noonu moo leen téye laa.
Non, yow say pensée personnelle nga am parce que da nga yaakaar ni ñoom amuñu lu ñu wax moo leen téye.
Non, damay maanaam yow laa ni nga waxee nii laa wax.
Loolu la wax.
Laa maanaam comme ni nga ne maanaam dañoo xam ne buñ ñëwee lu ñu waxee sénégalais duñ leen duñ.
Non, ba loolu ba kële moo ko wax. Ba man ma waaw, duñ leen déglu sax wala duñ leen gëm.
Waaw, loolu moo tax ma ne la ñoom nag.
Loolu tamit samay pensée personnelle la.
Voilà, loolu laa tax ma wax maanaam bu fekkoon.
Ça ne veut pas dire que ni loolu mooy vraie réalité bi.
Voilà, mais lii may wax nii moom man mi lii may wax nii ne moo leen tee ñëw, maanaam même bu dee moo leen tee ñëw sax, ñoom du raison ci ñoom. Maanaam ñoom lu ñu mën a expliquer ci absence bi ci yii nii ñuy wax. Comprendre nga? Ñoom dañoo weddi woon Ousmane Sonko, ne ñoom ñu ne rapport Cour des comptes la ñuy xaar.
Parce
Cour des comptes indi rapport, amatuñ lu ñuy wax. Moom la doon xaar, indi na ko, la ñuy waxati, amatuñ lu ñuy wax. C'est ça, loolu mooy problème bi, amatuñ lu ñuy wax. Mais lu ñàkk-ñàkk lu ñu wax, dañoo war a présenté wu parce que Sénégal yi ñoo leen falu, ndax ñoo ne dañuy waxi.
Absolument.
Bañ xamee ne dinañ am toll jamono joo xam duñu am lu ñu wax, waroon ñoo laaj Sénégalais seeni voix.
Ah oui, absolument. Mooy li ma la wax rek.
Looluy Sénégal. Waaw. Ñu daal di tàggatoo ba suba incha allah ñu ñëwaat.
Waaw. Gën a leeral.
Gën a leeral.
Waaw, ma jaajëfal auditeurs yi.
Maama ñoom ñu doon wax, ñoom ñi amul lu ñu wax tey ñoo fi nekkoon démb am lu ñu wax. Bul fàtte loolu nag.
Mais depuis 2019 ba léegi ñoom dañoo nekkoon ci kaw rek, amoon xawoon am doole, mais terewul woon ñoom li ñu doon wax la plupart des Sénégal wala li ci ëpp taxul woon ñu doon dëggal li ñu doon wax.
Démb ñoo majorité woon, ñoo nekkoon majoritaire. Loolu nag ci ñoom la nag kon.
Li taxul woon ñu dëggal li ñu doon wax parce que Sénégalais yi fo man li may wax, li may bëgg a wax, comprendre nga ko de.
Kon ci ñoom la. Non, comprendre ma li nga bëgg a wax de.
Yow peut-être da nga bëgg débat rek.
Déedéet, comprendre ma li nga bëgg a wax de.
Sénégalais moom bu kiiwee kii na rek.
Waaw, jaajëf.
Waaw, waaw, tàggatoo rek.
Léegi kon baa ñu ba suba incha allah.
Waaw, tàggatoo.
May jaajëfal la yéen ñi ma bokkaloon plateau bi, El Hadj Mama Diagne, sëñ Fallou Fall, di nuyu tamit auditeur auditrices yi ñu doon topp ci 88.5, di nuyu tamit ñëpp rek fu suñu kàddu di wax rek ne fi ñu koy tëj rek mooy lépp luñ fi wax rek ci njëriñ, jàpp leen ne su Yàlla suñu borom bi la, mais luñ ci juum rek ñu ngi koy jégalu auditeurs yi ak auditrices yi, di dig daje rek suba ci beneen waxtu ci Baol Matinal, sëñ Mama.
Waa jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na leen auditeurs yi ak auditrices yi ñi ma bokkaloon plateau bi, El Hadj Fallou Lo, Lo Ndam Siré, Fallou Fall, ñu leen di jéglu bu baax parce que nag débat bi mujjoon na xaw a nu mu tuddati, waaye loolu daf ko doon neexal. Waaw, ku ne xam na ne auditeurs yi auditrices yi kontaan nañ, kenn ku ne gis nga ci sa bopp parce que nag waxtaan moom noonu la baaxoo, ñëpp duñ bokk fuñ jëm wala xel yi, xalaat yeeg position yi du doon benn, mais ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen jégalu lu ci dëng, lu ci jub Yàlla suñ borom la, di leen jaajëfal bu baax, di leen joxaat dig daje.
Jërëjëf Alaaji Fallou Lo, Alaaji Mama Diagne, jaajëfal nañ leen bu baax, jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo ngi doon ñu topp ci seen émission Baol Matinal ci 88.5 wala ci plateforme yi. Ñi nga xamante ni participé nañ ci émission bi itam, sant nañ leen bu baax, gërëm leen, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom defal leen jàmm. Lépp lu ñu fi wax mu jub, loolu lañ bëggoon, lu fi dëng itam ñàkk mat la. Seen émission Baol Matinal la woon, ngeen koy am lundi, mardi, mercredi bu 8h jotee jàpp 10h, ngeen àndal ceeg El Hadji Fallou Fall, El Hadji Fallou Lo ak El Hadji Mama Diagne ci rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci Mbàkke tableau caabi xàlloo jëm Touba, jàkkaarloo ak marché Mam Rama. Reste connecté sur la 88.5, woy leen di suivre suñu ay programme. Bu ñu jógee da ngeen fi am seen émission ni yor yoru Bawol. Jërë ngeen jëf.
Kon jàmmu Afrika moom lay ñaan, ma ne jàmmu.